Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki taamu saa su ne di teewlu seen jotaay bii di Jazbul Murid, ñu jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Lamp Fall. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, tàmbali di ziar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Noonu la ñuy ziare ak a ñaanal Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba li mu yéene liggéeyal maam ju tedd ji maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu koy njortam tànd ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, ñu baaxoo def émission bi kon talaata bu jot si waxtu wi, di ko ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, di ko ziar bu baax a baax jamono ji mu nekk ci ab tukki ci liggéeyal sëriñ bi. Di ko wax nag namm nañ ko lool, waaye nag fu mu nekk yàlla na ko sunu borom kàttanal ba mu dellu siwaat si jàmm ci liggéey bu mag bi, te si jàmbaar lool wax dëgg yàlla. Kon sëñ Mamour, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di am mbégte nag tey dalal fii borom xam-xam di sëriñ Mame Maram Badiane mu baax mii nga xamante ni macha allah ci xam-xam bu rafet bi, waaye te di sët si sëriñ Alioune Kane Mbaleen, waaye te di mbokk foofe, di ziar bu baax a baax nag sëriñ Fallou Kane, di sunu sëriñ, di sunu kilifa, di sunu jëwriñ, di ñaan sunu borom defal ko tawféex bu baax a baax ak mboolem waa Mbaleen ñi nga xamante ne ñu ngi lay bàyyi xel. Sëñ Mame Maram Badiane, tey si jotaay bi ñu jagleel sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye it mu feggoog sëriñ Cheikh Fall, sëñ Cheikh Fall Xasida, sëñ Cheikh Fall borom café Touba Sam Fall. Nu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla, moom doon sunu rek, di sunu wóllëre, di sunu soppe wax dëgg yàlla, nekk ba Thiès, jóge ba Thiès, kon fas yéene ñoo gunge sëriñ Mame Maram Badiane si émission bi ñu fas yéene waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jaajëfal bu baax a baax sëriñ Mouhamed Dia mii nga xamante ni sëriñ Mouhamed Sarr, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Incha allah dinañ si dëkk léegi si kanam. Kon nag sëñ Mame Maram, jox la kàddu gi nga nuyoog mbokk yi seetaan Jazbul Murid.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barkab sadid lisaani, nawir janaani, safil amaani, wasil baraay. Barkab allahu min kulli karimin akramu man aman qaada lahu takarramu aslim lahu kullu ka imaani. Wala simu ixsaana lirrahmaani waajihu bi sukri bila kufraani tukfa isaaba umma an niraani. Barkab tawir lana xumrana, saxi lana badana, wa xablana rusda wa tawfiqa yàlla. Barkab allahuma salli ala sayyidina Muhammad alxabibi saafixi arrahufu rahim allati aqbara an rabbihi alkarim anna allaha taala fi kulli nafsin mi'ata alfin farijun harim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Ginnaaw bi sant yàlla, julli ci sangu sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a sell, nuyoo ba gën a tedd, di nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisaullahul waraax, sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lépp li mu bëgg a liggéeyal Cheikhuna Cheikh Ahmadul Bamba mu defe ko ni mu ko bëggee, ànd ko ak taalibe yépp. Waaye noonu la ñuy siyaaree itam Sëriñ Amdi Xadi Fall mi nga xay mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba lépp li mu bëgg a liggéeyal Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba jaare ko ci maamam ju baax ji muy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xay moom fas yéene waxtaane, suñu borom kàttanal ko, dëbb ko kàttan ba lépp mu mën ko defee na mu ko bëgg te ànd ko taalibe yi. Di siyaara nag Sëriñ Aliou Badara Ndim mi nga xay moom lañ bokkal plateau bi, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di nit ku baax koo xamante ni ñu nga xamante ci kër Sëriñ Fallu Kan. Kon Sëriñ Aliou, ñu ngi lay siyaara, di la jox sa wàccuwaay, di siyaara mboolem Lamp Fall FM gépp, di siyaara mboolem ñiy teewlu émission bi ak ñi nga xamante ni Ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk ci bitim réew mi yëpp tey topp émission bi. Di siyaare sëñ Cheikh mi nga xay jóge ba Thiès, maa moom ñu fas yéene seq waxtaan wi. Di ko ñaanal suñu borom gën ko wéral, gën a dëgëral baat bi ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yëpp mu defe ko ni mu ko bëggee. Waaye nag di siyaare sama xarit bi nga xay moo ma indi fii, muy sëñ Mouhamed Sarr, nga xay timis sëñ Aliou Badara la ñëw sama kër di xaar ngir man maa indi ci télé bi.
Waaw. Ndeysaan. Est-ce que
Kon kooku ñu ngi ko ñaanal suñu borom guddalu fanam bu baax a baax a baax.
amiin bak Cheikh, loolu yitte la.
Xanaa sëñ Fallu Kan mënu ma ko bañ a ñàkk siyaare ndax ni mu demee ak man.
Dëgg la bu baax.
Ñu ngi ko ñaanal suñu borom guddalu fanam moom sëñ Fallu Kan.
Amiin bak Cheikh.
Yooyu ñëw fa moom laa jaar mu defal ma ñaan.
Bëri xam-xam lool, fees dell ba nekk ni teg.
Lool lool wallahi ba bare dal.
Wax dëgg Yàlla, macha allah, Yàlla na ko sunu borom gën di defal tawfeex.
Waaw, mooy sëñ Fallu Kan, Yàlla xam na ko. Waaw, muy koo xamante ni ku joxasowul ak moom doo ko xam.
Dëgg la.
Kon ñu ngi ko ñaanal moom sëñ Fallu Kan suñu borom guddalu fanam, wéral ay cëram.
Amiin bak Cheikh. Amiin bak Cheikh.
Di siyaare sunu xalifa muy sëriñ Souleymane Kan, muy xalifa Seydina Aliou karamallahu wajha, Yàlla suñu borom guddalu fanam, wéral ay cëram.
Amiin amiin.
Di siyaare ci sama wajuru góor, ci suba la ma woon ndax moom daa yaakaaroon ne émission bi 10 heures ci suba la, ma ne ko 22 heures la ci guddi, mu nga toog di seetaan, muy sëriñ Balla Badiane.
Est-ce que ndeysaan ndeysaan
Buñ jëlee nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu joxal na ko waa kër gi yëpp rek ak bokk yëpp, maanaam dinañ ci gën a del si mu gën a yaatu.
tubaarkàlla ndeysaan.
Kon suñu Aliou, incha allahu taala ñu ngi lay siyaare bu baax.
Bu soobee Yàlla incha allah. Jërëjëf sëriñ Mame Maram Badiane, sëriñ Cheikh Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la dalal jàmm.
Bismillah. Nafaytu zannahu bi aanil qadim bima wana an misli kullu qadim. Nafaytu zannahu bi aanil qadim bima wana an misli kullu qadim. Barkeb Sëñ Cheikh Fall. Waaw, si naa ne ñu ngi leen delloo ziar wér, da jox sa wàccuwaay, di jiite si nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir, xalifa général kullu murid. Naka noonu ñu ngi ziar tamit Sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne muy xalifa général Baye Fall. Di ziar Sëñ Mbàkke Fall ndigal sama bunt ci kër maam Cheikh Ibra. Naka noonu maa ngi ziar sama waajuru góor yi nga xam ne moo fi nekk di sëriñ maam Cheikh Mbeng, di jël nuyoo bi jox ko mu jox mu tegal ma ko ci mbooleem njaboot ji ak mbooleem mbokk yi. Di ziar tamit Sëriñ Modou Lo, Sëriñ Modou Lo da war a sànq ak groupe soppe Sëriñ Safa Xasaayit. Ñu ngi ziar ñëpp, di ziar soppe yëpp, di ziar képp nga xam ne daal yaa ngi teewlu émission bi te bàyyi xel télé bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ak mboolem Thiès rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ Modou Lo ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Xam naa ni moom dag ñuy ubbil jotaay bi rek lenn ci ay bayit rek, bu ko defee nag ñu mën a tàbbi si lef bi incha allah.
Bari zaman biraasu man baarasani biraasu man yubarisul muntaximan bari zaman. Iza talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu bil ilahi salaba li jaa bi tawxiid rabbi annaqal musjaadani bil xulq wallahu al-ahad. لو مدادي وقلامي في النداء وأبدا لست ألاخي ملدا زل الذي يبارز الله الجليل زل زليل فوق كل زليل براني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي لو سكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أذكر شكر الذين شربوا من خزمي ولجنان قربوا قصت غايات لا ترى لغيري
معجزة بانت لوزن خيري يجود للجواد بالجياد وسولني يكون ذا انقياد. أغياني الباغي بلا إماتة ولا تنازخ ولا سماتة. آتاني الباغي كتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعزما. عني جزاء والدتي والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نظرني بالمصاب سفري علي تسليمه نفلا فهي داخل إلى سكور من سخر لي خخبخا إن زأمن. ربي يا مالكي خليلي والحبيب وقد ما أني داعي طبيب. براني من كل غيب ومرض وقاد لي ذات في كل الأرض. بريت من غياب نفسي بالتجاه إلى الأسي أبوابه لن ترتجى. هو الكريم أكرم مكرم ولي منه لا يري مكرم. محمد وسيلتي وجنتي عن كل سوء وأذى وجنتي. ينقاد مني سلام عن سلام لا بآله وأفضل الملا رسولنا أحمد كل الآلاء عليه خير صلوات الآلاء. جنت له أبكار أم داخل لدى من جهلوا سوني وصف الغلدا. قلبي صفا بكوني ربي خلي هبي ولي جال كسر كلي وجالي حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين وجالي حلاوة الدارين وفيما جعلني جارين وجعل وتدارين وفيما جعلني جارين نفخني بما بدا وما اختفى وكونه لي بمنايا متفى. فرحت بالله الكريم ورسول وقذبي وقسم منه خير رسول. رق امتداق من بي باغ دفا أسن تواجه إلي فاندفا. حق من الحكيم وهو حكم ومنه تاتيني منا وحكم. يقول للخبير والعليم ما دونه علوم والتعليم.
Mame Maram. Way tubarkalla.
Ah, sama waa ji daal tubarkalla, macha Allah. Yow daal xoolal jotaay baa ngi noonu.
Sëñ Cheikh daal.
Yow daal saa soo ko yëgee rek. Moom bëgguñu sax mu doon Mu noppi ndeysaan.
Déet, déet, mu set. Déedéet, tubarkalla.
Tubarkalla, yàlla na Yàlla wéral baat bi.
Njàng mi wér na te neex na.
Wér na te neex na, macha Allah, wax dëgg Yàlla, macha Allah, nu ngi koy jaajëfal bu baax. Sëñ Mame Maram, xanaa balaa ñuy dugg ci lef yi, ngeen may ñu def nañ daan def rek. Liggéeyu Thiès bu rëy bii nga xamante ni Sëriñ Amdi Khady Fall Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jël na ko teg ko ci loxol général Omar Seck, muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nekk Thiès ak waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Def ko nag ci kilifteefu Serigne Cheikh Ngounda Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Liggéey boobu Serigne Cheikh Ngounda Fall di ko woote dimanche bu jot, mbooleem Thiès ak li ko wër di ñëw di jàpp ci liggéey boobee. Xam naa ni fa liggéey bi toll ak général Seydina Omar Seck moom la ñuy teewlu te mën a dellu si waat si waxtaan wi. Waaw, sëñ Pape Ousmane, bu fekkee jàppandi na rek, bu dul loolu ñu doxal ba ci kanam rek mën a ñëwaat, ndax liggéey boobu da di liggéey bu rëy bi nga xamante ni bañ ko tàmbalee ak léegi toll na si weer ak 15 fan wala lu ko ëpp tuuti, waaye doxinu liggéey bi jéggi na dayo. Kër googee nga xamante ni di kër maam Cheikh Ibrahima Fall ga nekk Thiès, yaakaar naa ni dëkkandoo sëñ Cheikh Fall moomee di kër cosaan goo xëy ni maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi ko sanc ci 1904. Lenn ci njabootam gi ganee fa jamono, suñ si tuddee sëñ Abdou Sakkoor mi nga xamante ni sax moo woddaat kër gi si atub 1981, ak Serigne Ngunda Fall, waaye juru Serigne Cheikh Ngounda Fall ganee jamono si biir kër googee. Tey 2025, gannaaw ba ñu woddee kër gi, sëñ Amdi Xadi toog di maam Cheikh Ibrahima Fall ni nañ ko yeesalaat, ndax kër googu da di kër yi cosaan, di kër mag moom. Wax dëgg yàlla, général Omar Seck am taw féexu di ko taxaw bu baax a baax. Xam naa bu fekkee élément bi jàppandeegul, sëñ Pa Ousmane, xam naa ñu dugg ci waxtaan wi ci biir émission bi, incha allah ñu mën see dikk bu baax a baax fu liggéey bi toll ak kàddu yi nga xamante ne général Omar Seck mu ngi ko doon jàllale. Wala kon beneen xew-xew it di Mbàkke Kajoor, fa nga xamante ni mooy cosaan li, ndax xam nga foofee la maam Cheikh Ibrahima Fall fekk sangam bu tedd ba Serigne Touba Xaadim Rasul, jébbal ko boppam, wane fa lam fa wane ba tey jii gis nga yoon wi tey jii.
Waaw, si yàlla noonu ko waxee.
Waaw, mu mel ni kon dañuy kon jël élément yi nga xamante ne rek moom la ñuy doon wax sànq. Ñu ngi jégalu élément wu général Omar Seck bi, xëy na aw xam naa ay jafe-jafe, waaye dinañ si dellusiwaat. Waaye xanaa kon ñu teewlu Serigne Amdi Fall moom sëñ Moussa Fall, moom di jëwriñ si liggéey bi, moom it kàddu yi nga xamante ne moom la fa rotal dimanche bi.
Waaw, si yàlla noonu ko waxee rek, weer ak genn wàll ba liggéey bi tàmbalee léegi ci lan toll. Waaye liggéey bi ku fi ñëw ku ne xam na ne liggéey bi am na tànk kanam. Ñu fi nekk en général bis bu ne ñu fiy xëy dimanche bu jotee ku ñëw dana xam ne ñu fi nekk tooguñu di xool di seetaan rek, te duñu itam di nelaw, ñu ngi liggéey. Ndax dimanche bu ne bu mbooloo mi dikkee fu ñu wàccee balaa dimanche bi desi ku fi ñëwoon dimanche boo ñëwee di nga xam ne liggéey bi ka fan ko bàyyi woon dimanche ñu fi nekkoon am na taxawaay bu mat sëkk ci pas-pas ak bëgg liggéey bi, ànd ak yéene ak ngëm. Ba ku ñëw dimanche da nga xam ni dimanche bii jàll fan watoon liggéey bi ak fii ñu ko fekk woote na. Kon ñu fi nekk di liggéey tooguñu di xool. Waaw, liggéey bi itam wax dëgg yàlla liggéey la boo xamante ne nii mujj dañ ci am yéene ak xerte. Dimanche nag bu jotee fii dana fees dell ak um nit, waaye kenn ku ci ne la nga mën ci sa yéene nga di ko jël di ko andi, muy ñam yi, muy ndox mi, muy galaas gi, lépp nag liggéey bi ko sabab. Ndax nit ñi xam nan kan mooy maam Cheikh Ibra Fall, xam nan li mu bëggal jaam ñi, xam nan li ñu fi andil. Cheikh Amdi Khady Fall mi fi nekk di maam Cheikh Ibra te mate ko, yaa na fi yàgg te wér lool. Su ma ñu liggéey bii gàttanu ñun waa Thiès, Baye Fall yëpp la gàttanu, waaye waa Thiès a ci raw. Ndax lii man dama ma xamee xam ko ba tey maa ngi fi door a fekk liggéey bi mel nii. Tàmbali ab liggéey di liggéey Sëriñ Tuubaa, wooteel Cheikh Ibra, baa nga toog seesu maam Cheikh Fall bi njëkk a wooteel maam Cheikh Fall ab liggéey mi ngi fi door a am. Ndax kan su ko bi sëñ bi nekk seesu maam Cheikh Fall bi mu toog da ko fekk ci liggéey bi, bu dee ay ndogu da ko fekk ci liggéey bi, bu dee ay tabaski da ko cay fekk. Waaye toog di maam Cheikh Ibra ba noppi wooteel Cheikh Ibra ab liggéey mi ngi door a am. Kon sëñ bi lim ñu andil nan ko xam, lim ñu bëggal nan ko xam. Daane wax nag damaa bëgg fu ma jëm rek fa laa leen jëmee, damaa bëgg li ma ñam li ma mos laa bëgg ngeen mos ko, moo tax fu ma nekk bëgg ngeen fekk ma fa. Lii nag wane na ko. Kon li may soññe daal mooy ñun murid yi nan gën a góorgóorlu topp ci ginnaaw général mii, ndax jëwriñ la ñu mat jëwriñ, takk laxasaayam bàyyi ak njabootam ginnaaw. Damay wax murid ni leen moom mi amul kër dafa luyee, amul kër daa luyee.
Dëgg la, dëgg la de.
Comme am murid la nag ab taalibe te tey comme ci waxoon ne maa la gën a gëm sëñ bi, maa la gën a yàgg bëgg sëñ bi, nga weddi ko. Waaye kat bu ko waxee kenn ko wane na ko, ndax ñëw fii sant toog ak kuréel gi mu àndal nekk ci liggéey bi di liggéey lu mu am def ci.
Yaa ngi dégg, moo ñu njëkk a xëy, moo ñu mujj a wàcc. Saa bu nekkee ci waar yi ñun la àndandoo ñun ba keroog ñuy wàcc. Kon ñun ñëpp mën nañoo xool ci moom, référence la ci ñun. Comme moom noo mën a bàyyi itam yëpp nag, ndax fan yàlla laaj naa ko loo doon liggéey, moo xam ko. Bu ñu jógee ci daara ji daa jékki-jékki bàyyi liggéey boobee, takk la xasaay dem ànd ak Sëriñ Cheikh Fall jëmm, ànd ak moom di liggéey ba saa borom jël ko fi, si am na moo mel ne ñëw ànd ak moom liggéey ba saa borom jël ko fi, si am na Khady Fall ñëw, yaa na fi yàgg te wér.
Dëgg la.
Waaye liggéey yi mu fi liggéey yëpp Sëriñ Cheikh jëmm ba si am di faam si Modou Mbenn ñëpp teg na seen bët. Waaye dégg nañ ko lu jiitu avant ñu koy gis, taxawaay mat sëkk, jëf ju wér ju yaakaaru ak pas-pas ak taxawaay bokk na ci tax si am na Khady Fall jël ab liggéey jox ko. Ndax si am na Khady Fall ku ko xam-xam na ni du ko ne la jël liggéey di la ko jox, kenn dañu ko jël liggéey ku lu boppam.
Waaw, guleet kay, guleet.
Kon nag bu jëlee liggéey teg ko ci loxo ñe maa ko liggéeyloo nag ñëpp ànd ak moom, am na fu mu teg tànkam te sëñ bi xam na ko, moo tax mu liggéeyloo ko. Ndax ko dem ci kër maam Serigne Fall Gueye ca jannatu, mbaar ma fa nekk wér na, siggi na, mel na naka borom bëggee. Sëñ bi gis na ko, xam na ko, xam na ki liggéey lii bokk na ci li tax mu jël liggéey bi jox ko, ndax xam na ne soo ko wàccee liggéey bi dina ko def ñu bëggee. Fii nag kër fajukaay aajo la, kër muccukaay la, kër rawukaay la. Dama xam ne képp ku ne nettali liggéeyu démb bu njëkk ci jumaa ji misaal, wala ba fi maam Serigne Fall nekkee, ku ndox naan sa maam moo fi nekkoon da def nangam, gannaaw su ma ko fekkee woon wala soo fekkoon jamono si Modou Moussa Fall fekkee nga ko, ndax la fi noonu démb dara jugu fi, ndax ñi fi nekk tey ak ñi fi nekkoon démb rek a yam.
Dëgg la de.
Lu manqué ci ñun dongee lay manqué, suñ defee la mag ñi daan def, ñu defal la daan defal mag ña, dara jugu fi. Li koy maye nag mooy takk suñu digg, bàyyi suñu lépp dëgmal sëriñ bi ni général mi def. Yoonu kat yoonu soññee la, waaye du yoonu liggéey, am na soññee waaye amul liggéey. Sëñ bi nag bëgg jar, bëgg ñu jariñu, bëgg ñu dimbali, moo tax mu woote Sëriñ Cheikh Fall Ngounda chaque dimanche moo murid yëpp ñu fekk daje fii. Waaye ñun ñu fexee bis bu ne lu fi liggéey mën nañ ko liggéey, ndax du suñ doole kàttanu sëriñ bi la, ndimbal sëriñ.
Waaw waaw. Ndeysaan sëñ Amdi moom sëñ Moussa Fall moom sëñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Soo ko gisee day takk der gi jiitu ci waar wi, wax dëgg yàlla di jàmbaar lool sëñ Amdi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Général Omar Seck mu wax ñu fi mu ne nii fan la liggéey bi toll.
Lépp ci sa kanam ñoo ko ànd ba mu toll fii ba ñu teg xeer yi le 20 septembre bi jàll ba tey di mois de octobre novembre bi ñu nekk, nga xam ne weer ak 17 fan ci la liggéey bi nekk, wala weer ak 15 fan rek. Gis nga liggéey bi day mel ne wetu kanam gi, ñaari wetu càmmoñ gi, ndeyjoor gi yëpp suñ moom defal na ñu ngi jóg. Mu des ñu wetu ginnaaw ga, mooy wetu sowu ga. Waaye loolu nag maam liggéey bu doon 10 miir bi benn la ci. Liggéey bu dee 10 miir bi benn la ci, ndax bu ñu paree war ñoo def 10 bâtiment ak benn ci biir kër gi ak bu mag bi fi nekkoon mi 12 bâtiment. Te bâtiment bu ne étage la, dafa am ay néeg ci suuf, am néeg ci kaw, am ay ab salle bu mag ci kaw, am ay mbaar. Loolu plan bu génne yëpp dañ ko gis. La ci sëñ bi jublu nag ci taxawaayu suñu Cheikh Ngunda, ci xaatam bu rafet, ci taxawaayu suñu Cheikh Ngunda di ñaan suñu yàgg ko fi, waaye si am di Khady Fall di ñaan suñu moom yàgg ko fi, ndax wax na ne sama toogaay bi bëgg naa lépp lu ñu war a defar defaroo ci. Looloo waral mu tàmbalee defar bi kër Cheikh Ibrahima Fall. Ñëpp xam nañ ne ni ñu tàmbalee defar bi dal na xel, ndax kër Cheikh Fall gii ñëpp gis nañ ni mu meloon. Si Abdou Sakor fi mu réewoon, mu ne fi 1981 ba 2025. 2025 bu sëñ Amdi Khady ñëwee di def Cheikh Fall digle nag ñu defar ko ak yéene ji mu am ci biir kër gi, te ànd ko rakam ju baax ji suñu Cheikh Ngunda Fall ci teewaayu alali Cheikh Fall gépp. Kon nag suñu Aliou ñu ngi ci liggéey bi, liggéey bi tàmbaleegul. Ñu ngi woo mbooleem koo xam ni liggéey Cheikh Fall ñor na la ci réew mi ak bitim réew, ci diggante fer ak xeer ak ciment. Sëñ Aliou liggéey bi sëñ Amdi Fall moom sëñ Amadou Aminta wax na ko léegi, dafa wax ne miir bi ma gis mbooleem lu ñuy roy la, waaye nekkul loo roy.
Dëgg la.
Niveau ci niveau yi la, ci yoo xam ne moom gisaguma ko man fii ci réew mi, miir bu mel ni ci liggéeyinu miir bi. Comme neex nag mën ngaa defar ab miir bu mel nii, ndax doomu aadama yi moom bu ñu xasee gis dara rek mën nañ koo photocopier defar ko bu mel noonu la wala mu dàq sax, waaye qualité bi liggéey bi Cheikh Fall rek ko am. Ci fer 12 importé béton armé maam ak dose 9 brique bu ne sac bu ne 9 briques plein ak kër yi nga génne ko liggéey ko def 6 rangs def séance. Ci commencement bi da nga def BP 10 rangs 10 centimètres, teg semelle 25 centimètres, longueur de dressement 25 centimètres, soog teg 4 rangs 4 briques, soog tegaat séance 50 centimètres mu porté brique bi, nga jóge fa ñëw teg 6 rangs teg séance tegaat 5 rangs war a teg séance ca kaw, daa koy décorer fer 8 nga ko décorer, mooy mbaal yi, mooy décorer yi nga gis ay mbaal la, nekkul ciment képp, ay mbaal lu ñu ràbb la taf ko ci soo koy sol ak ciment.
Te diggante poto yi dafa jege.
Pote bu ne ak pote bu ne 3 mètres 50 3 mètres 50 la. Les pote yu mag yi nag ak pote bu mag 7 mètres la, Poto bu mag ak poto bu 7 mètres la. Léegi nag poto nekk ci digg bi mooy poto yu noyé, mooy poto noyé yi moo nekk ci digg bi. Poto 7 mètres la, poto noyé. Nga xam ne wetu ndeyjoor gi 28 poto la, wetu càmmoñ gi 28 poto la, kanam gi 32 poto la, parce que kanam gi moo nekk 140 mètres ak ginnaaw gi 140 mètres la, wet yene 105 mètres, fee 28, fii 28, fii 32 mètres, fii 32 poto. Kon nga xam ne ab miir genn wet am 28 poto, loolu Cheikh Fall rek ko mën a am te faire douze la. Sëñ Amdi Xadi moom moo wax sëñ Alaaji woo ma ci sa kanam sax boobu ñoo toog, mu ne ma boobu Yàlla mat seede yaa toog. Sëñ Alaaji woo ma ne ma sëñ bi kat daa doon waxal léegi, waaye dafa ne ma waxal Omar Seck ne ko bu mu ko ñéeglu bu mu ko cof,
Bu mu ko ñéeglu bu mu ko cof.
na ko def ni mu ko war a defee, dañ ko ànd sëy rek batin. Booba nag daan ne defar gi kat bu du woon dara, waaye sama waajur yi fa ganee jamono jaral nañ ma defar ko. Sëñ Cheikh mun na dégg ko daan ah fa bu jot na nag, ndax moom ay waajuram ñoo fi ganee jamono.
Waaw, sëñ Saliou ak sëñ Abdou Sakor.
Kon nag mu ne fa bu jot na ba ànd say rek batin googu sëñ Amdi Xadi wax moo ñu fi fekk sëñ Aliou. Musu ñoo xëy yor fanaanoo 20 000 yoo xam ne dañ koo fanaanoo ne bu subaa dañ koy jënd matériel, dañuy xëy rek ne ci lu ñëw ci journée bi ñu jënd ko matériel. Ànd ko alali Seer Fall saa su ne su ma tollee ci dara woo sëñ Babacar mi ngi nii ne ko nangam la bëgg, mu soññi alali Seer Fall ñu joxe ca nañ ci mën ak nañ ci mënul. Seer Fall yabal ay muritam fu ne ci réew mi ak bitim réew ñu ciy doxee nañ ci mën ak nañ ci mënul, mu ci fekk ñuy liggéey, waaye amul benn bis bu taxaw.
Ku ñëw daal dina fekk général Omar Seck.
De ku ñëw dem ma fekk, boo fi ñëwee boo laajtee général da ma fekk ma toog.
Boo ñëwee fekk ko fit boo wootee
Bu fekkee ne ñëwoo ku ñëw dama fekk, bu fekkee ne ñëwoo nga woote ci 78 534 89 11.
tubaarkàlla. Ku ñëw daal dina la fekk, ku ñëwul na woote.
Numéro boobu nag, numéro bii mooy numéro bi liggéey bi,
78 80.
534 89 11, numéro boobu mooy numéro bi liggéey bi.
Dinañ ko affiché incha allah.
Waaw ak saa jërëjëf,
Ñu nekk biti réew.
maa ngi leen sant di leen gërëm.
Waaw,
Suñu Aliou ñoo ngi seen taxawaay rafet na, Cheikh Fall xam na ko.
ñoom it numéro boobu la ñuy jaar.
Waaw, murid numéro boobu la ñuy jaar.
Ban tur a ci ne?
Omar Seck, bu fekkee ñi bokk ci daara ji nag xam nañ numéro bi jaar, numéro sama jaar bët 77 649 95 88, ñoo xam nañ.
Omar Seck.
Waaye liggéey bi benn numéro bii la, 634 89 11.
78. Jërëjëf général Omar Seck. Xam naa sëñ Cheikh Fall xool na ba si yàgg, xam naa xalaat ni seen naa leen moom yërëm bi min na télé bi loolu, waaye nag moom nekkoon ci waar wi rek àjjuma ba léegi daal daanaka lañ gëj suñu kër rek, waaye nag loolu yëpp nekk si sëriñ bi rek moo tax daanaka dañoo def direct rek daal di ñëw loolee ci liggéey bu rëy bii rek nga xamante ne daal mooy liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall. Dimanche yi nii lañ koy jàppee, bu ñu noppee ba ngoon sëñ Cheikh Ngounda Fall yeewi mbooloo mi ñu teewlu si ay kàddu.
Ko tàmbale ci njëlbéen ga,
Nee na ni ñu ko tàmbalee ci njàlbéen ga.
Yàlla egg ak jàmm
Nee na yal na egg ak jàmm.
ba ñu jébbal borom kër gi ak ay caabi.
Nee na ba ñu jébbal borom kër gi ay caabeem.
Borom kër gi nag man na ko te am naa ci yaakaar.
Borom kër gi nag man na ko te am na ci yaakaar.
Li nga wax léegi
Nee na li ma wax léegi
ci jërëjëf ji,
ci jërëjëf ji,
dañ ne jërëjëf,
nen ni jërëjëf.
muy mel ni ab étage
Nee na mu ngi mel ne ab étage wala ab terrasse.
wala ab terrasse, fexeel ba escalier ba teg sa tànk
Fexeel ba escalier boo teg sa tànk
tegaat beneen,
tegaat beneen.
bu yàggee rek
Nee na bu yàggee da nga àgg, te boo àggee
da ngay egg. Boo eggee am nga li nga bëgg.
daa di ngay am la nga bëggan.
Ak yaafus nag mayewu ko.
Nee na nag loolu jaafus du ko maye de.
Yàlla du dimbale ko amul Pastef.
Yàlla du dimbali ku amul Pastef, déedéet.
Mooy loolu nga wax léegi rek.
Nee na mooy loolu ma wax léegi rek.
Kon Pastef bi ñu ko tàmbalee,
Ne nee na kon Pastef biñ ko tàmbalee nanu ñaan Yàlla mu àggale ko ceeg jàmm.
nan ñaan Yàlla àggale ko ci. Pastef nag boo ko amee te dogu ci, Yàlla dimbali.
Nee na Pastef nag boo ko amee te dogu ci, Yàlla dimbali la.
Kon nañ ci am Pastef
Nee na kon nañ ci am Pastef mu jaral nu.
mu jaral ñu. Yàlla nag dalay jaral.
Yàlla nag dalay jaral.
Soo jaralee Yàlla nga dem ba mu yàgg, Yàlla jaral la.
Soo jaralee Yàlla nga dem ba mu yàgg, Yàlla jaral la.
Su la Yàlla jarale nga xam ne Yàlla jaral.
Soo la Yàlla jaralee nga xam ne Yàlla jaral na la.
Kon loolu maa ngi ci soññ sama bopp,
Kon loolu nee na mu ngi ci soññ boppam moom mii, dinu ci soññ nag ñun ñëpp,
di leen ci soññ, rawatina nag ñi nga xamante ni danoo jiite liggéey bi,
rawatina nag ñi nga xamante ni dañoo jiite liggéey bi,
mooy ñi nga xamante ni ñooy maçon yi.
mooy ñi nga xamante ni maçon, muy maçon yi.
Liggéey bi doxee, li ci ëpp ci yéen la.
Bu liggéey bi doxee li ci ëpp ci yéen la.
Te ba ma leen ko waxee, da ngeen a bàyyi seeni sànca
Nee na ko ndax ba mu leen ko waxee da ngeen a bàyyi seeni sànce Soxlaatu leen lenn lu dul liggéey Cheikh Ibra Fall bii rek ak ñi ngeen ko seqal.
Soxlaatu leen lenn lu may liggéey Cheikh Ibra Fall ak ñi ngeen ko seqal. Waaye nag borom liggéey dégg naa daraan wax ni
Waaye nag boroom liggéey bi dégg na danaan wax ni ñemewoo bor dama am pay.
ñi ma muma bor dama am pay,
Dëgg la de.
te ku mu fay doo rëcc loo ko doon liggéey.
Te ku mu fay doo réccu lu loo ko doon liggéeyale.
Ñi ci des mooy ñi ngeen wax ne noppal nañ leen, ñoom it man góorgóor, muy jigéen ñi muy góor, am pas-pas ba ëllëg bu liggéey ba àggee kenn ku ci ne xam ne amoon nga ci pas-pas bu ñuy fay ëllëg li borom wax ñi ma moom bor danaa am kër,
Nee na li ci des mooy ñi ngeen wax ni noppal nañ leen, ñoom itam nañ góorgóorlu bu baax, muy jigéen ñi muy góor ñi. Am pas-pas ba ëllëg bu liggéey bi àggee kenn ku ci nekk xam ni amoon nga ci pas-pas bu ñuy fay ëllëg li boroom wax ni ñemewul bor dama am pay, dama am pay, buy fay ngeen bokk ci.
danaa am pay, buy fay ngeen bokk, ku jëfal nag doo fay.
Ku jëful nag doo fayee ko, yal nañ ci Yàlla boole.
Jamono jiiroo nag bu ñëwee da ngay fexe ba doo sooy.
Jamonoy jiiroo nag bu ñëwee waaw da ngay fexe ba giir giir lu bari bañ a sooy.
Jërëjëf Ngunda Saa Bigué, Serigne Cheikh Ngounda Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Mbokk yi, kon liggéeyu Thiès baa ngoog, képp koo xamante ne bëgg nga see sofu, numéro yaa ngi noonu 78 534 89 11. Boo wootee da nga jot général Omar Seck di liggéey kër maam Cheikh Ibrahima Fall ca Thiès si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne rek ñoo fa nekk di kilifa ak mboolem mbokki taalibe yi fa nekk tey taxawu liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Ay sëñ Mame Maram, li gën a yéeme mooy tey jii mooy 11 novembre 2025. Suñ ko waxee murid yi seen xel dana dem ci 11 novembre 1902. Gannaaw juróom-ñaari at yu teg wala juróom-ñetti at yu manqué, Serigne Touba Khadim Rasoul dem si tukki bi ngir liggéeyal boroomam, liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sangam ba. Ñibbi si 11 novembre 1902 si port bu Ndakaaru bi. Kon tey nag loolu moom bu tombeek talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy waxtaane Cheikh Ibrahima, faaw ñu fàttalikuwaat date boobu 11 novembre 1902. Ubbil ko sëñ Cheikh micro bi.
جرجو إلى قومي سادتنا ولتكفنا يوم جم خلق نيرانا. اجعل رجوعي إلى قومي سادتنا ولتكفنا يوم جم خلق نيرانا. قبلي بفضلك كوني سرمدا فرحا للمسلمين وقل فيك بشرانا. ملكني اليوم سيد أن لا يفارقني من البشارات في دارين جيرانا. عليك أذني بأبكار أجيب من الفيود التي تنسب ودانا. فتحواب يا رزاق يا ملكي لفتواب يا ورزقني بكل لنا. ضيق الأزياج لنا بالبسر ما مدد حتى أقيم لدين الله أركانا. سرجوع لطوبى واحمني وخني الورى والتتل لسمى إذ كان لك السماء والأراضي والغواء بلا مسارك يرد من شركه بانا. أجب وسل بتسليم على سند محمد والتغى لفائقا بانا.
Moom am nag dégg kat.
Loolu sax
Waaw, 11 novembre ñibbi si sëriñ bi mu dikkal ñu si wala qad karramna, dégg nga ko, ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraan.
waaw. Wala xad karam naa bani aadama tubaarkàlla ilaa qawmi saxaar wal takfinaa yawma jam xalqi niiraan.
Sëñ Tuubaa moo gore.
Billaahi moo ko rek. Jërëjëf sëñ Aline Badara, jërëjëf sëñ Seex. Ñu santaat Yàlla bu wér tey wax jërëjëf Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu. Sëñ Aliou, Sëñ Tuubaa daa gore. Coono yi mu jànkonteel ngir sunu jëmm yii yàllante woon ñu xam ko. Sama sëriñ wax na léegi bayit wu daw yaram. Ana fan la ko sëriñ bi waxe? Ijxar rujuu'i ilaa qawmi saxaadatana wal takfina yawma jamqi xalqi niiraana. Waaye nag ki ko doon wax mooy kan ak fam ko doon waxe? Sëñ Aliou, ñibbisi saa boo ko déggee ko demoon la.
Ah, dëgg la.
Saa boo déggee ñu ni nit ñibbisi na daa demoon.
Te ba mu koy wax ñibbi seegul.
Déedéet, damay wax ni dem del si moom Ahmadu rek.
Képp, dëgg la de.
Am na ko ma koy faral di wax, ma ne ko liggéeyub Seexuna Seex Ahmadu Bamba bii doo ci dégg mukk siggil ndigaale sab sëriñ.
Déedéet, mukk mukk, kenn du ko dégg.
Waaye sëñ Aliou, bayit wii jëmm ji wax, bayit yi ko jiitu Sëñ Tuubaa waxoon ko laata moo départ, yooyu képp doyoon na.
Ak wër.
Xam nga Sëñ Tuubaa li tax mu yéeme, engagement yi mu jël diggante mag boroomam moom képp moo ko ñemee jël.
Dëgg la.
La ko jut daa wax ne xarajtu, xarajtu, ñu jàng arab xam na li muy firi, mooy ku génn ci sagoom.
Waaw, génn si sagoom.
Waaw,
Lu am solo, dëgg la de.
xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil Mustafa fii sahri safar. Man Sëñ Tuubaa génn na nun ko boo bu ngay génnee foo jëm, wax na dat bi nga génne, mu ni 18 fan ci weeru safar. Te lenn dong nga tax ma génn mooy li xidmatil Mustafa fii sahri safar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Indi nu garanté yoo xëy nag laata moo dem la indi garanté yi, laata moo waxaat di dafa wax ni sababu xaybati, diglu, sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna saafiqan li qawmi wa an akuna qaadiman fi daw mi.
Allah. Si daw dëgg la de.
Ah, si Yàlla déggal lii.
Dëgg la de, dëgg la de.
Sëñ Tuubaa doon jëmm joo xam ne damay wax ni ki gën a métti ay nattu ci kaw suuf mooy Seexuna Seex Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu.
Dolli ko ay araada an anaala minhu jaaha, dolli ko ay daraja fa Yàlla.
Dolli ko ay daraja fa Yàlla
Waaye nag shafian li qawmi
ngir ramu xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, doon kuy liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, xaadiman fi daw mi.
xaadiman fi daw mi.
Waaye liggéey googu mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, damay wax ni Sëñ Tuubaa day ku rëy bët. Xam nga noo koy xamee? Moom benn lenn la soxla woon, mooy doon kuy liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam giir gi dundam.
Sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan tey.
Waaye Sëñ Aliou, baa xam nga ni Sëñ Tuubaa lim doon wut laata moo départ, bi mu duggee ci biir bato bi la ko Yàlla xamal ni ko li nga doon wut am nga ko.
Wallahi ndeysaan, allamani rahmaanu fi
Fi safina bi annanil xadimu sil madina, mënoon naa waññeeku.
dëgg la, dëgg la, ndeysaan tey.
Gabon googu Sëñ Tuubaa départ ñibbisi fii 1902, le 11 novembre 1902, fii tombe tey jii ci port bii,
Tombeeg tey jii ndeysaan ñu koy màggal tey jii, kuréel màggalu ko port gi di ko màggal fii si port Ndakaaru tey tubaarkàlla.
dégg nga, muy bis boo xam ne mboolem bis yi ni màggal Sëñ Aliou, bis bii bis bu ko gën a yelloo màggal amul ci kaw suuf.
Est-ce que
Ndax baa xam nga ni bu Seex na Seex Bamba ñibbisiwul woon ci réew mi, loxo dana dem gémmañ te du yóbbaale ab tib.
déedéet, dëgg la.
Sëñ Tuubaa bi mu nekkee Gabon, moom moo waxal boo xam ne dañ ña fa coono yoo xamante ni Daj ña fa loo xamante ni mburu du ko daj ci ab taal. Daj ña fa loo xamante ni day mel ne nit koo xamante ni ay bokkam dañ ko tàbbal ci biir bàmmeel wàcc ko fa dem yoonam.
Dëgg la.
Ngir coono yu métti yi Sëñ Tuubaa daj te dara waralu ko muy suñ jëmm yi. Moo tax damay wax ni Gabon lu mat di fàttali taalibe yi la ñu xam Sëñ Tuubaa mooy kan.
Cey.
Ragal yàlla gi, bëgg gi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fonk gi mu fonk nit ñi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Tuubaa mooy koo xëy mus ta def dara loo tax intérêt personnel mus ta am. Sëñ Tuubaa lu muy def jaamu yàlla yee tax.
Cey.
Sëñ Aliou Gabon kara ba ko fa maam Cheikh Anta di fekk lu daw yaram la. Danaa koy faral di ne ci yu baree bari. Yi nga Sëñ Modou Lo Dagana moo fa njëkk a fekk Sëñ Tuubaa foofee. Ci camp ba mu fekk Sëñ Tuubaa, koo bëggal jàmm doo ko teg foofee.
Dëgg la.
Te Sëñ Tuubaa dafa boole yu bari Sëñ Aliou Badara. Mooy lan? Natt yi ko suñu borom di teg mënuñ ko tegoo, ak natt yi ko tubaab bi teg, ak yi nga xay moo ko gan moo ko jàppal boppam bàyyil ko boppam te yàlla tax,
Tax ci Sëñ Tuubaa ko gore.
te suñ jëmm yi rekk tax.
Suñu jëmm yi rek tax lu am solo. Dëgg la de.
Sëñ Modou Lo Ngaabu, Sëñ Modou Lo Dagana laa bëgg a wax, bi muy fekk Sëñ Tuubaa foofee ca Gabon, fekkin mu yéeme la fa fekk Sëñ Tuubaa. Ci biir camp bi la ko fekk. Tubaab bi ci boppam ñoo jël Sëñ Tuubaa yóbbu ko foo xamante ni bàyyi ko foofa ngir wacc ko fa moom. Sëñ Modou Lo Dagana moom doon jëmm joo xëy dafa am pas-pas bu moom na mën a fexe ba gis Sëñ Tuubaa. Dama lay wax li Sëñ Tuubaa daj ci tukki balaa dama ñibbisi.
Dëgg la ndeysaan. Cey.
Ba képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah, war ngaa xam ni Sëñ Tuubaa yow la demaloon.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa mus sa ñaan ngir murit, mus sa ñaan ngir ab taalibe, buy ñaan jullit yépp la ñaanal. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadi irham jami alwara yaa haadiyan radaa. Te ijxal jii dana ko leeral léegi ci kanam.
Wal takfinaa yawma jamil xalqi.
Xalqi niiraana, xalqi la wax niiraana, na nga leen fegal sawara.
Dëgg la de. Ci mu mel ni dafa nuroog sangam bi lool.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax sangam bi ba muy génn di dem suma juumul Taayif, gas nga lam fa daj.
Taayif, wallahi
Waaye lan la wax? Suñu borom na nga yërëm sama xeet ndax danoo xamul.
danoo xamul.
Moom gis nga la mu daj ci tukki bi, xeetam yi rek a taxoon.
Wallahi saxaadatana wal takfina yawma jamxi ñu ne amu ne xalqi niiraan lépp xarfan bi xarfin bàyyiwu ko dara.
Ilaa qawmi saadatana. Daa roy sangam bi nuroog moom lépp, wax dëgg yàlla. Fu mu luy nuru coono, moom xalaatul boppam waaye mooy xalaat aw xeetam.
Wallahi al asim, maanaam dafa doon rasulullahi xarfan bi xarfin.
Bari yërmande. Sallallahu alayhi wa sallam.
Mboolem lu dal rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dal na Sëñ Tuubaa. Ci la lay war a xamal Sëñ Tuubaa coonom yooyu ma leen ci Gabon bi mu nekkee ci biir camp bi, Sëñ Modou Lo fekk ko fa. Te sa bu gudd la waaye da nga koy tënk ngir ñëw ci Cheikh Ibra Fall.
Cey sunu waa ji.
Moo tax Cheikh Ibra kenn du moom.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ibra dina leer ci biir jotaay bi xam ne kenn du Cheikh Ibra Fall. Moo tax Sëñ Tuubaa képp la doon diglu. Moo tax lii mu am mu man koo am.
Wallaay ndeysaan. Wallaay maa la wax de.
Sëñ Modou Lo bi mu fekkee Sëñ Tuubaa ci biir camp bi, fa mu ko fekk deesu fa fekk koo xamante ni ñi la fi indi bëggal nañ la jàmm. Ñax maa ngi ko wër, godd bi, yuul yi, fel yi, Sëñ Tuubaa ne ci borom.
Kese.
Sëñ Modou Lo bi mu laajtee ba xam ne Sëñ Tuubaa nga ca barab bee, bi mu ñëwee gisul Sëñ Tuubaa. Waaye xam nga nu mu def? Daa yëkkati xasida lam yëddu Muhammadin.
Misla Mustafa Muhammadin. Waaw, sirran wa jahran.
Xoolal Sëñ Aliou, Sëñ Tuubaa daawul ges. Xam nga lu tax daawul ges? Bi mu commencé wa jëftu la Sëñ Tuubaa bàyyee ges. Ndax Sëñ Tuubaa saa bu yëkkati tànkam bi ci ndigalu saa borom la ko yëkkati. Te bu doxee jëm ci suñu borom bàyyi fa loolu jëmaat loolu day mel daa bàyyi suñu borom ginnaaw, te Sëñ Tuubaa def moom loolu mukk.
Mukk ndeysaan.
Moo tax Sëñ Tuubaa du dox di gestu mukk. Boo demee ba mënta bañ a ñàkk a gestu, jëmm jëpp la laa wëlbët benn côté. Sëñ Modou Lo bi mu jubee Sëñ Tuubaa, xam nga lu mu wax? Xam na ni Sëñ Tuubaa ku fonk xasida la, ku fonk sangam ba. Mu tàmbalee bay ya jeexe ca lam yëddu, huwa nabiyu war rasulu wal xalilu wa huwa al xabibu wal limaamu wa dalil.
Wala
Laata ma si ci wa dalil, Sëñ Tuubaa moo ko ne Muhammadu Lamin wa dalil
allahu akbar.
wa dalil. Cheikh Mouhamadou Lamine toog ci wetu Sëñ Tuubaa gis barab bi ni mel ak ni mu ragloo, mu am lu ko mitti lool. Sëñ Tuubaa ni ko Mouhamadou Lamine noo def ba ñëw? Ko xanaa jànkonte ki coone rek. Ni suut Sëñ Tuubaa ni ko defaral barab bi nu julli.
Cey pas-pasu murid yi.
Waaye diglu Sëñ Tuubaa ni ko defaral barab bi mu julli. Mu defal barab bi Sëñ Tuubaa kàbbar. Li doy waar laa lay wax. Te suñ jëmm yi rekk tax. Bi mu kàbbaree Sëñ Mut Loo nee na bi Sëñ Tuubaa kàbbaree damaa jëkk ba ci yàgg seen lu génne ci mbubbum Seexuna Seex Ahmadu Bamba ci ginnaawam. Bi mu génne ma gis gémmiñ gi tax deret. Ci waay. Nee na ma tàggoog sama sago man. Bi mu jullee ba pare da ko ne Mouhamadou Lamine xanaa da ngaa jaaxle? Mun waaw mun ko diirub ma ne fii lu saa borom bind ci sama yaram wii lay dund te Ahmadu jëruñ koo bañ. Te seen jëmm yi rek a tax.
Wallaay seen jëmm yi rek a tax. Cey.
Seen jëmm yi rek a tax. Sëñ Tuubaa tubaab bi daa dem ba jaaxle ci moom. Moo tax ñu delloo si ko.
Ba ñu ñëwee fii si pooru Ndakaaru sunu sang ba maam Cheikh Ibrahima Fall.
Gis nga Sëñ Tuubaa bi Yàlla dogalee mu war a wàcc fii 1902 ci port bi lu daw yaram a nga woon. Ndax mag ñi moom gëmuñu woon ni Sëñ Tuubaa mën naa ñëw ëndaale bakkan.
Waaw ndeysaan.
Ndax xam nga lu ko waral? Tubaab bi daa mës a yóbbu ku dellu si.
Déedéet sa am de.
Histoire xam nga loolu damay wax ni Sëñ Tuubaa bu desoon ci tukki bi du gàcca.
Déedéet. Ndax kenn mus sa dellu si Ahmadou rek.
Déedéet. Te diirub li mu def ci loxol tubaab bi door a dellu si sax loolu sax ndam la, waxuma la dellu si gi rek. Dellu si gi rek leneen la, waaye Sëñ Tuubaa rek diirub li mu def ci loxoy tubaab bi.
Waxuñu 8 fan, waxuñu 8 weer, 8 at yu manqué.
Déedéet, juróom-ñaari yu manqué tuuti.
8 at yu manqué. Cey.
Nga jaxasoo ñoo xamante ne lenn képp ay seen yitte mooy sa bakkan bii. Waaye Sëñ Tuubaa daa waxoon ne ad-durru wa naf'u min ar-rahmaani laysa min al-bidaani wa sudaani.
Ndeysaan. D'accord.
Njariñ ak lor jógewul ci ku ñuul, jógewul ci weex, loxol Yàlla képp ca la nekk.
11 novembre 1902.
Sëñ Tuubaa ci boppam bi mu wàccee ci bato bi le 11 novembre 1902 ci gàttal, tubaab bi moo jëkk ba ci yàgg. Xam nga Sëñ Tuubaa dafa doy waar. Nan ma wol maam Cheikh Anta
Waaw. Cey borom gaawaan, borom dërëm ak ngërëm.
borom gaawaan, maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm.
Ak wër.
Nga xay bi ko Sëñ Tuubaa rafaatale di ko seexal boobu maam Cheikh Anta amagul fanweer at.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa jox ko loo xamante ni kenn musu koo jox. Damay wax ni Sëñ Tuubaa yi muy maye la kenn musu ta gis ku koy maye. Waaw, yi muy maye moom la kenn musu ta gis ku koy maye. Waaw, te dina leer ci biir waxtaan wi ci digganteem ak Cheikh Ibra Fall yi muy joxe moom Sëñ Tuubaa képp moo ko mën a joxe, te bu ko joxee ba pare Yàlla joxaat ko yu gën yooyee mu joxe.
Dëgg la. Cey.
Ñu woo maam Cheikh Anta mu ñëw jàkkaarloog Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Maam Cheikh Anta,
Borom gaawaan.
ndax tubaab bi bi mu ñëwee bi muy dugal Sëñ Tuubaa ci bato bi dugalu ko ci wago boo xamante ni ay nit dafa war a dugg, wago bu ay bagage nekk ci lañ dugal Sëñ Tuubaa Cheikh Mohamed
Ak mala waaw. Cey.
ak i mala. Sëñ Tuubaa toog fa def ay bagage am ak yëpp. Waaye Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee laata moo wàcc daa wax ne liggéey bi mu liggéeyal Muhammadu Rasulullaah na wàcc ba pare.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey.
Ñu wàcce kees yi wàcce lépp, ñu woo maam Cheikh Anta mu ñëw. Waaye diglu Sëñ Tuubaa ndeysaan, da ko ni Cheikh ñëw na, Cheikh sant leen Yàlla, Cheikh sant leen Yàlla, dem naa ba ñëw defuma fa lu rusloo sama taalu bi. Cheikh waat naa wàcc naa wàccaale naa leen, wàccaale naa képp ku ma yaakaar.
Allahu akbar. Loolu de garanti dëgg la. Cey.
Duñu te de da ko ni Cheikh loo gisati ci àdduna fii may wax ak yow, loo gisati, Sëñ Tuubaa ko wax, da ko ni loo gisati ci àdduna fii may wax ak yow li tàmbalee tey ba kër àdduna tukki, borom loxo su tuut fii moo ko liggéey, kum séddul ëllëg yawmal xiyaam da nga diñe da nga fa ne te kenn du ko mën a faj.
Tubaarkàlla.
Loolu wax Sëñ Tuubaa.
Kooku si.
Kon si Yàlla
Waaw maa la wax lii.
loolu lan ko laal ci 11 novembre ji
Sunu waa ji maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ak moom yóbbu ko fii ci Lambinaas di këram gi ànd ak moom.
fii ci Lambinaas boot ko. Te Cheikh Ibra Kara bi muy yóbbu Sëñ Tuubaa Lambinaas, li tax Cheikh Ibra doy waar baa xam nga ni mos ta yóbbu Sëñ Tuubaa ci génn kër goo xëy Cheikh Ibra da ko luyee, moo ko moom, titre foncier lay doon.
Ci moo ko moom, moo ko moom ci sunu waa ji.
Daa xam gëddëb Sëñ Tuubaa
Te fu mu xas ànd ak Sëriñ Tuubaa wala fu mu xas ba jox Sëriñ Tuubaa wala Sëriñ Tuubaa dugg fa, araamal na ko boppam, jox na ko Sëriñ Tuubaa addiya.
addiya.
Maa la wax lii de.
Fépp fu Sëñ Tuubaa mos a tegub tànkam Cheikh Ibra lijjanti na ko ba Sëñ Tuubaa man faa am kër gu mu wàcc, te bu fa xasee wàcc Sëñ Cheikh Ibra jox na ko addiya.
Jox na ko addiya. Mu ngoog maam Cheikh Ibrahima Fall sunu jàmbaar joojee. Maa ngi koy junj sànq nga xamante ni sa Mbàkke Kajoor la fekk Cheikhul Khadim Sëriñ Tuubaa Khadim Rasoul Bis boobee sukk ba ci wóomam yu tedd ya, jaayanteeg moom la mu jaayanteeg moom. Maa ngi junj sànq naan barab boobee Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na sunu borom dolli ngërëmam.
Amiin.
Jëloon barab boobee teg ko si loxol Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na sunu borom dolli ngërëmam. Ndi ko dama bëgg barab bi ñu melal ko na mu waree. Ndax kër maam Cheikh Ibrahima Fall na bakkan jekkee ca kanam, moom la kër maam Cheikh Ibrahima Fall jekk fii si Mbàkke Kajoor.
Wallaahi al-asiim.
Ca barab bi mu sukkoon bëti woo moom, jox boppam sangam ba, damaa bëggoon nañ ko melal. Sëñ Cheikh Jëmb Fall woo jàmbaar ja Sëriñ Babacar Mbow, yàlla na yàlla yokki leeram te dolli koy ngërëm.
leeram
Sëñ Babacar Mbow bis boobu dafa gàddaay. Ba tey jii nii njabootam, gis nga image yaa ngi nii, gis nga niñ def barab bi.
Wallaahi.
Noppi nañ bu ñu nee ëllëg la màggalu Mbàkke Kajoor, di talaata bii ñu dëgmal incha allah, le 18 si lañ ko nar a ubbi, jébbal ka caabi ji ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag moom di événement boo xamante ni si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall, mbooleem kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Baye Fall yi ñu ngi la ciy woo, ndax liggéey bu rëy la bu Serigne Touba tegoon ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu teg ko ci loxol Serigne Babacar Mbow mii nga xamante ni léppi cër gi mu am si Cheikh Ibrahima kéemaan la daal. Te boo demee Mbàkke Kajoor gis niñ ko def, nga xam ni daal kéemaan la. Di si ziar bu baax sëñ Cheikhouna Mbow mi nga xamante ni moo ko fi teewal. Ñu teewlu woote bi te nag doogo dikk ci Mbàkke Kajoor.
Wallaahi.
Sunu jàmbaar joojee ba mu fa ñëwee, kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall? Ñu dem teewlu woote bi te dellu si waat.
Tubarkalla.
Pa Ousmane bu jàppandee rek. Waaw, kon mu ngi noonu di kon Gigis Bamba. Waaw, incha allah kon baax na ñu kon daal nañ xam ni buñ ne suba la màggalu Mbàkke Kajoor, ndax Mbàkke Kajoor le 19 lay doon di àllarba, ca talaate ga le 18 incha allah mooy doon jébbalép caabi yi ni ñu ko gisee noonu. Xam naa ni élément bi bala ñoo tëj jotaay bi incha allah danañ si dikk ngir nag mën koo dégtal.
Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ji di suur, moo njëkk a yalwaani di wóor, ñu di ko ree di tex texi.
Cay.
Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ji di suur, moo njëkk a yalwaani di wóor, ñu di ko ree di tex texi. Yéen doo liggéey fanaane root, gaa yi nelaw banaa xureet, baluy ganaa di kurkureet, moo ko xewal daawul doxi. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ji di suur, moo njëkk a yalwaani di wóor, ñu di ko ree di tex texi. Yéen doo liggéey fanaane root, gaa yi nelaw banaa xureet, bali ginaar di kurkureet, moo ko xewal daawul doxi. Moo fa xewal ni yoo di raam, moo fa tere wuyoo ni naam. Fekkoon na ñuy jàngi famaam, moom muy muriitu du fexe. Cheikh Ibrahima Fall moo fa tere ni yoo di naam, moo fa xewal ni yoo di raam. Fekkoon na ñuy jàngi famaam, moom muy muriitu di fexe. Fekkoon na daara ji diriir, moo dindi àllarba ak dibéer. Lu Bamba wax mu daa di buur, lu mosaam daal di joxe. Moo fa xewal soni sagar, moo fa xewal sa kër kawar, moo fa xewal sa xoosi kar, daaw fa bay di rux-ruxi.
Jërëjëfati, ñu ngi ñëwaat léegi léegi loolooy Mbàkke Kajoor. Kon dafa mel ni Pa Ousmane, bu dee élément bi yemb na rek ñu jël woote wi te nag dikk si sunu jàmbaar joojee nga xamante ni di maam Cheikh Ibrahima Fall, fa la fekkoon sangam ba Serigne Touba Khadim Rasoul. Kon bu fekkee jàppande na rek, Pa Ousmane.
Bismillah. Nous sommes à Mbacké Kadior, Ngigis Bamba. Sur instruction du khalife général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Amdi Khady Fall, khalife général des Baye Fall, vous convie tous et toutes à la grande cérémonie d'ouverture et de réception des travaux du projet de réhabilitation de ce site historique Ngigis Bamba, Mbacké Kadior, berceau de la Mouridia.
Ngi gis Bamba Mbàkke Kajoor. Ci ndigalal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, mooy woo mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yi biir réew mi ak bitim réew, ngir teewe ak barkeelu ci liggéey bu yaatu bii nga xam ne mooy yeesal barab bii di ngi gis Bamba, fii nga xam ne fi la maam Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak Serigne Touba. Loola di màndargaal yoonu murit, muy tegtale itam ngëm Yàlla ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bu yaatu bii Serigne Babacar Mbow doon taxawul yoon wépp, tey jii ndamal lislaam la. Liggéey bi nag lu yaatu la ba yegg ci barabu dal muy résidence maam Cheikh Ibrahima Fall, wàllu développement muy mbay mi ak càmm gi, ak wàllu éducation muy daara bu yaatu bu nu fiy liggéey ngir fàttali kooko daaray Maam Mor Anta Sali ju njëkk ja atum 1880 jëm 1883. 18 novembre 2025, ngi gis Bamba, Mbàkke Kajoor, ñépp lañu woo.
Jërëjëf, kon ñëpp la ñu woo di nag si ndigalu Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na yàgg lool te ànd ak wër. Ñu dem fekki njabootu Serigne Babacar Mbow, ñu jël caabi ji teg ko ci loxol ki fi doon maam Cheikh Ibrahima Fall tey. Waaw, lépp nag si njiitalu Serigne Cheikhouna Mbow, di ko ziar bu baax a baax, sunu yaay Aïcha Cissé di ko ziar bu baax a baax, di ziar sëñ Fallu ndeysaan, soxna maam Cheikh, sëñ maam Samba, waaye it du ñu fàtte benn yoon soxna maam Góone ak soxna Jamila, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, ak mbooleem njaboot gi rek, bàyyiwuñu kenn, macha allah. Kon mardi 18 novembre incha allahu rabbi mooy inauguration bi, bu ñu xëyee mercredi bi nag di màggalu Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor ni ma ko waxee, Serigne Touba Khadim Rasoul nekkoon faak waajuram, ba ñu noppee gis waajuram mu nekk faak donga yi, woote yoon wi ci déwén sa jàmbaar ji ñëw maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall nan la bokkee ak réew mi sax laay wax, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall nag mooy Sénégal.
Loolu am na.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Aliou. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Lamp Fall Babil Mouridina la sëñ Fallu Mbàkke waxoon ne maay Sénégal, Cheikh Ibra mooy Sénégal. Cheikh Ibra mbokkam ci Sénégal boo ko doon wër sëñ Aliou mënoo dugg genn kërug diine gu Cheikh Ibra bokkul. Kon day wane ni Cheikh Ibra moom meññee fu mu fu baax la woon ndaka jekk. Waaye nag ngir ñu bañ a guddal yenn guddal yi, maami Cheikh Ibra Fall boo koy lim man ngaa tàmbalee rek ci ku ñuy wax Damel Maseen.
Waaw, Damel Maseen.
Damel Maseen.
Dëgg la.
Dafa amoon ñaari doom Sëñ Aliou, kenn ku tudd Birane, kenn ku tudd Yoro. Te diggante Damel Maseen mi ak Ahmadou Fall mat na 200 at.
Est-ce que
Diggante Damel Maseen mii ma lay nettali ak Ahmadou Fall mii maami Cheikh Ibra Fall mat na 200 at. Damel Maseen ñaari doom.
Mooy ñaari xarnu.
Ñaari doom yooyu mu amoon, kenn ki tudd Birane, kenn ki tudd Yoro. Birane dem wuti jàngi alquran, Yoro dem jàngi wàllu nguur.
Ci
Bi Yàlla dogalee ñoom ñaar ñu ñibbisi, Birane moom mën na lam jàngi woon muy alquran, Yoro it mën na lam jàngi muy wàllu nguur. Birane bi mu ñibbisee dafa sanc dëkk bu ñuy wax Sànqaay di jàngale alxuraan.
Xanaa loolu tax mun ñu naan Biram Njëbi ba sa Sànqaay.
Ba ca Sànqaay.
Est-ce que
Looloo indi moo tax ñu naan Biram Njëbi ma ca Sànqaay. Sànqaay ak garab la woon. Ron garab googu dong Sëñ Aliou Badara Birane bind na fa 30 kaamil.
Déggal loolu. Kon ñii wax naan ay Biram Njëbi ma ca Ngaay.
Déedéet, Sànqaay.
Biram Njëbi ma ca Sànqaay.
Biram Njëbi ma ca Sànqaay la ñuy wax.
Ci
Ak garab la woon, mu daan toog ci ron garab gi di jàngal alxuraan. Garab googu mu doon toog di jàngal alxuraan, Sëñ Aliou Badara bind na fa 30 kaamil.
Déggal loolu.
Léegi Sëñ Aliou loolu mu tata def ab taxaw seetlu.
Ah kañ.
Ku tal ni maami Cheikh Ibra Fall, ñun la bind na 30 kaamil te mooy maami Cheikh Ibra Fall, te maamam jooju digganteem ak Cheikh Ibra Fall ab seekal dox na fi.
Dëgg la de. Maa la dëgg.
Te loolu boo ko doon wàññi ci réew mi say baaraam du jeex.
Dëgg la de.
Birane moomu bi Yàlla dogalee mu war a jël soxna, ndax dañ koy tënk, bi mu waree jël soxna dafa dem kër ndijaayam, jël fa soxna suñuy wax soxna Saar Njaay.
Soxna Saar Njaay moomu nag bi mu ko jëlee moo am fa ku ñuy wax Omar Saar Njaay, sëriñ Omar Saar Njaay. Sëriñ Omar Saar Njaay moomu nag bi mu waree jël soxna moom it daa dem ci këri ndijaayam, ndax mag ñi bu njëkk dana daan yebal ci say ndijaay wala say bokk wala la gën a jige. Cheikh Ibra Fall moomu nag noonu la kàllam demee. Sëriñ Omar Fall Saar Njaay moom bi mu jëlee soxna pare, bi mu waree jël soxna daa dem ci këri ndijaayam jël fa soxna suñuy wax soxna Say Njaay, soxna Roqee Njaay,
Sëñ soxna Roqee.
jël fa soxna suñuy wax soxna Roqee Njaay. Soxna Roqee Njaay moomu nag moo jur Ahmadou Roqeya.
Waaw, sëñ Amadou Fall Roqee mi waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall.
Léegi nag bi Yàlla dogalee mu jël soxna moom ci këri ndijaayam, moom Ahmadou Roqaya moomu daa dem jël soxna moom it ci kër ndijaayam ku ñuy wax soxna Seynabu Njaay. Soxna Seynabu Njaay nag mooy waajuru Cheikh Ibra Fall,
Cey.
Sëñ Aliou Badara ak maam Saliou Fall.
Ak wér.
Amoon na nag seen benn jigéen bu ñuy wax soxna Yaasin Fall,
Soxna su Jóob.
soxna Asa Jóob ma dëkkoon belal mu ngoog.
Belel bi ñu joxoon sëñ Moussa Aliou Diop ca Belel Diop.
Waaw,
Cey.
kon nga xam ne Cheikh Ibra Fall mooy bokkum réew mi.
Dëgg la.
Loolu mooy càllala gi jógee ci Cheikh Ibra Fall ci wuy juru ñu sant Fall ci maamam. Waaye nag bu ñëwee ci soxna Seynabu Njaay mi nga xëy moo ko meññi ci waajuram wu jigéen ak càllalaam ni mu dugganteeg réew mi.
Dëgg la. Cey.
Ku ñuy wax Seneba Gay ak ku ñuy wax Aram Gay ak ku ñuy wax soxna Caane Gay, seen wajur moo doon Sëñ Masamba Gay. Seen wajur wu jigéen moo doon ko ñuy wax soxna Were Ngom. Soxna Seneba Gay moomu nag moo jur ku ñuy wax Aliou Seneba Gay. Aliou Seneba Gay moo jur ku ñuy wax Mbërgu Gay,
Bërgu Sénégal.
moo jur ku ñuy wax Mbërgu Seneba, jur Njoogu, jur ku ñuy wax Binta Seneba. Aliou Seneba moomu nag moo jur ku ñuy wax Yaali Loo ak ku ñuy wax Aminata Yaali Loo ak ku ñuy wax Saaxewar Fatma. Diglul, Saaxewar Fatma. Saaxewar Fatma moomu nag moo jur soxna Aminata Lo mi jur Cheikh Mouhamadul Moustapha mu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara Mbakke.
Cey. Guy mbind borom màggalu Mbàkke Kajoor.
Déggal Cheikh Ibrahima nu dugg foofu.
Cey.
Mbërgu moo jur ku ñuy wax Daam Buri Samba. Mbërgu moo jur ku ñuy wax Daam Buri Samba ak ku ñuy wax Saliloo. Saliloo Sali moomu nag moo jur ku ñuy wax soxna Anta Kan, ñu gën koo xam ci soxna Anta Sali mi jur Maam Mor Anta Sali.
Est-ce que
Dégg Cheikh Ibrahima nu duggaate foofu. Dégg si Yàlla bi dara.
muy waajuru Cheikhul Khadim yaakaari jaam ñi.
Waaw, soxna Anta Sali kan mi nga xamante ni moo jur Maam Mor Anta Sali, dégg nga ni mu demee ak Cheikh Ibrahima Fall ci bokk.
Cey.
Léegi nag Njoogu Seneba moom mu nga xëy moo bokk ak Maam Mor Anta Sali moomu, moom Njoogu Seneba moo jur ku ñuy wax Maxtaar Njoogu, moo jur Maxtaar Njoogu. Maxtaar Njoogu moo jur ku ñuy wax Samba Seneba, jur ku ñuy wax Medun. Medun moo jur Sëñ Daa Abdourahmane Lo.
Cey.
Ah, dégg nga loolu? Medun moo jur Sëñ Daa Abdourahmane Lo.
Cey.
Njaay Seneba mu may waxaat léegi moo jur ku ñuy wax Aram Lo, mu jur Fatim Diop ak Fawade Wele mi jur Seydina Seydi Alhaji Malick radiyallahu taala anhu.
Cey.
Dégg loolu? Xoolal Cheikh Ibrahima ni mu duggaate foofu. Nga xëy Fatim Diop moo jur ku ñuy wax Fawade Wele. Fawade Wele moom moo jur maam Alhaji Malick. Ku ñuy wax Binta Seneba moo jur ku ñuy wax Koura Touré ak Fatim Dieng. Fatim Dieng moomu moo jur Ngiren Ñang, Ngiren Njaay. Ngiren moomu moo jur ku ñuy wax Ma Xàcc ak Awaloo. Ku ñuy wax soxna Awaloo, waaye nag li tur wi gën a siiw mooy Awa Touré.
Awa Touré mooy tur wi gën a siiw. Léegi moom moomu nag moo jur Faati Isa. Faati Ita ñu gën koo xam soxna Faati Isa mi jur maam Cerno Birahim daamal Daaru.
Est-ce que
Dégg nga càllale
yeah.
Aram moo jur ku ñuy wax Kumba Ba. Aram bi mu juree ku ñuy wax Kumba Ba, mu jur ku ñuy wax Soxna Balla. Soxna Balla moom moo jur soxna Seynabu Njaay mu jur Cheikh Ibra Fall.
Soxna Balla Maam Ndiaye.
Soxna Balla Maam Njaay moo jur soxna Seynabu Njaay mu jur Cheikh Ibra Fall.
Est-ce que dëgg la de. C'est ndeysaan.
Sëñ Aliou, gis nga càllale gi ni mu demee kon.
Moom daal fi mu ne nii kon maam mooy li ñu doon wax si njëlbeen bi rek.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall daal mooy Sénégal. Ba mu noppee fekk sangam ba. Ndax mu ngi naan ba muy mas nay xibaarab njëbbaloom ni ñu ko Cheikh Moussa Ka jàngalee. Bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ni ko Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe.
Raasi ko jox ko say pexe.
Nga xamante ne moo ngi wër Sëñ Tuubaa te mosuñoo jamonoon te si zaahir si lu ñu xam. Fekk ko Mbàkke Kajoor. Nan la xamalee Sëriñ Tuubaa jaam ñi?
Jërëjëf.
Mas nay xibaar ak jébaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom.
Tubarkalla.
Moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe.
Te
Mas nay xibaar ak jébaloom ba wax ne Yàlla mi ko moom. Moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. Tegtal ko yoon wa aw murit di aw baraw pexe marit ba am ngaram bari murit te dooturee di tex texi.
déggal loolu.
Mu daldi dem tey ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar. Seet na sëriñ tey ba Dakar ci jàng lay xame pexe.
Ci
Mu tëdd guddi li si xaar ba nu xëyee ba tusubaar. Sëriñ Matar Ture fa jaar leeram nga wan ko li pexe. Matar Ture ka yori joor yennoo ko jëm Mbàkke Kajoor. Sëriñ ba yooni ko ca Mbuur Cheikh Ibra topp ci pexe. Mujj ca Seex Adama Gey sànni mbiram daal di ca ngoy.
ci
Mu won ko Bamba mbër mu rëy Cheikh Ibra topp ci pexe. Mujj ca Seex Adama Gey sànni mbiram daal di ca ngoy. Mu won ko Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naa ko foo fexe. Moo ko tegtal ya fa moom sëriñ Bamba wan ko la fa moom. Mu xam ni gis na kaka moom mu daal di fab ay mbiram joxe. Moo ko tegtal ya fa moom sëriñ Bamba wan ko la fa moom. Mu xam ni gis na kaka moom mu daal di fab ay mbiram joxe.
ci
Ma wax la bis ba ndax mu wóor 20 fan ci weeru koor.
ci
Bisub di beer la mbir moon Cheikh Ibra yaari pexe. Mu soobu far jiitu leen Se Bamba ni kii ëpp na leen. Leeram gu rëy ga war na leen fu mu tollu xol bay nox noxi.
dégg nga mu soobu far jiitu leen.
Tubarkalla. Wallaay leeram gu rëy ëpp na leen.
Maam sëñ Bamba ni kii ëpp na leen. Leeram gu rëy gi wër na leen. Fu mu toll xol bay nox noxi.
Ci
Maam Cheikh Ibrahima Fall.
moom Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga si Aliou, Cheikh Ibra li doy tax mu doy waar, damay wax ni mennum Cheikh Ibra Fall képp moo am ndigalul jébbul ci saa borom.
Waaw, dëgg la,
Ku dul Cheikh Ibra da ngaa am tawfiixi jébbul.
dëgg la. Tey
Est-ce que dégg nga li may wax?
dégg nañ bu baax a baax.
Cheikh Ibra Fall te li dal Cheikh Ibra Fall ci digganteem ak Sëñ Tuubaa moo dal Sëñ Tuubaa digganteem ak yonante bi.
Maa ngi daan dégg ndeysaan Baye Ndiaga Diop ni nga ko waxee. Daan wax naan maam Cheikh Ibrahima Fall moo am ndigalul jébbalu. Moo jébbalu ci ndigalu sunu borom.
Moo jébbulu ci ndigalu suñu borom.
Waaye keneen ku dul moom si ndimbalu sunu borom nga jébbalu.
Moom ci ndimbalu suñu borom nga jébbuloo.
Ndeysaan Yàlla na sunu borom dolli ngërëmam Baye Ndiaga Diop.
Ñu bàyyi njëkk a jóg ku bari xam-xam. Yàlla suñu borom yokk ay leeram.
Ndeysaan macha allah.
Xam nga wax na léegi dafa wax wax joo xamante ni dafa wax dafa mat a taxaw seetlu. Day wax ni Mus nay xibaar ak jébbuloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Moo ko ne.
Question la, ki yàllay waxal mooy kan?
Mooy kan?
Ak ban dimension la Cheikh Ibra Fall àgg ba Yàlla mën a wax ak moom wax ko ni ko Bamba moo la moom?
Cey.
Moom gi nag bu nit ñi jaawale moom ubudiya,
Dëgg la.
moom gi ko suñ borom moom di moom ubudiya bokkut ak moom gi ko Cheikh na Cheikh Bamba moom.
Dëgg la.
Da ko wax ni ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon lu war a des raasi mooy looy wëri.
Dëgg la.
Te damay wax ni tegtal li tax mu neex mooy nga tegtal ku xam. Sëñ Aliou Badara,
Ak am solo.
Cheikh Ibra bi ko suñ borom di tegtal, li mu koy tegtal moom xam na ko, mooy Cheikh na Cheikh Bamba rek lay wër.
Dëgg la.
Baa xam nga ni ku dul Sëñ Tuubaa attanu Cheikh Ibra.
Cey.
Waaw, ku dul Sëñ Tuubaa attanu Cheikh Ibra Fall. Te kéemaanu Sëñ Tuubaa dëgg mooy Cheikh Ibra Fall.
Kéemaanu Sëñ Tuubaa dëgg mooy Cheikh.
Waaw, mu dëgg mooy Cheikh Ibra Fall. Li nga Cheikh Ibra, damay wax ni li baat bi France di wax révolution, Cheikh Ibra rek ko def.
Waaw. Cey.
Mboolem koo gis mu di ko def ci àdduna, Sëñ Aliou Badara, mbooloo lay doon, ñooy ànd def loolu, def révolution ngir mën a am dara. Mennum Cheikh Ibra képp moo ñëw, moom képp ni cundum ci biir yoonu Sëñ Bàmba yi def loo xamante ni moom képp ku ko mën a defete ci moom nga koy royee.
Dëgg la de.
Loolu mooy révolution.
Dëgg la de. Dëgg la de. Dëgg la de. Ci lu wér.
Xam nga Cheikh Ibra fu mu doon liggéey dafa garaaw. Bokki Sëñ Tuubaa yi Sëñ Tuubaa bokkal,
Macha Allah, ndeysaan.
jàng nañ diine, jàng alxuraan, xam ko xam gu wér ba kenn mën leen a jëm ci diine, fees dell
Fees dell. Di ay nitu Yàlla.
di ay nit Yàlla kaamil yu xam lu baree baree bari.
Dëgg la.
Nga jóge fële wa jaa min aqsal madinatu jooju Yaasin, suratu Yaasin, nga jóge fële bëgg a wane Sëñ Tuubaa melo woo xamante ñoom xamuñu ko woon. Sëñ bi loolu doy waar ngoog.
Dëgg la de. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a qaala yaa qawmi ittabi'ul mursalin.
Yes xaaxa
Cey.
xam nga lu doy waar nga benn waay bu jóge ca àll ba ne rek ñëw bëgg a wane Seydina Musaa, mu leen lim leen di wax nii, su fekkente ni maanaam moom dëgg la amul problème, su fekkee ne bi du dëgg moom rek lay lor, waaye nag amul problème. Cheikh Ibra nag bëgg a won nit ñi kan mooy Sëñ Tuubaa, mu ñëw ci biir bokki Sëñ Tuubaa yi bëgg leen a won kan mooy Sëñ Tuubaa, wane façon wane woo xamante ni nii waa nga gis nit di ko wane nitu Yàlla.
Dëgg la. Cey.
Xam nga bi muy gis Sëñ Adama Gueye ak Sëñ Maxtaar Touré lu doy waar la. Moo tax Cheikh Ibra du ñii ñu tudd déedéet. Dafa wax ni jigéen sax bu wannee aw lor boo ko xoolee xam ne daa wannu lor, rawatina nag ku xetoog Sëñ Bàmba ne ci yow.
Waaw.
Cheikh Ibra noonu la daan xamee. Boo mosaana jóge ci Sëñ Tuubaa, bu la Cheikh Ibra boo ko dandee rek day xam ni kii leeru Sëñ Bàmba ci moom.
Wallahi des.
Ndox day wax ne ndoxum bëtum ki gis Sëñ Bàmba, soo ko xoolee ndoxum bët mi da ngay xam ni kii gis na Sëñ Bàmba.
Waaw. Du dañ mukk.
Du deñ. Moo tax karab bi mu gisee Sëñ Adama Gueye ak Sëñ Maxtaar Touré la xam ne nag li mu doon wër moom gis na ko.
Dëgg la.
Moo tax bari na yéen ci nit li waaye li ma wut noonu. Cheikh Ibra ku yeewu la, ku am xel.
Dëgg la. Tolloon si dimension bu sore sore sore.
Bu sëñ bi dimension mën naa weesu suñu borom di wax ak yow dina tegtal.
Dëgg la.
Dimension wën da weesu loolu. Cheikh Ibra Fall doonul koo xamante ni dama koy wax ne daa jógee Mali jaar ci train bi ñu wàcc Sénégal di wër Sëñ Tuubaa, déedéet. Dimension la am, suñu borom xam ni kii liggéey bi Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba di liggéey jaam ñi war cee jariñu, kenn képp moo ko mën a wone muy Cheikh Ibra Fall. Naa ko wàcce jamono ñoom ñaar ñu ànd mën ko wone. Bu dul moom kenn mënu cee jariñu.
C'est ça.
Dama wax ni bépp sëriñ bu mu mën a doon ñu lay sukkal di la raamal, Cheikh Ibra am na ci li lay defal droit d'auteur.
Dëgg la de.
Ndax ñi jàng histoire xam nañ ni lu njëkkoon ci réew mi mooy tooli àllarba. Dañ daan baylub sëriñ, am ñoo daan jàngal alxuraan, bu àllarba jotee ñu demal la tool wala nangam, waaye maanaam sukku sa bëti woom, jébbulu, joxe addiya, ñaq joxe, toog diglu sëñ bi, bu diglee nga def, bu teree nga bàyyi. Cheikh Ibra ko fi indi.
Waaw. Moo tax ku ko defati rek am na si remise.
Amul day am remise.
Waaw. Man sanna sunnatan xasanatan.
Jeex na. Yonent bi saa sallam nee na képp koo xamante ni topp bi nga yoonu baax ba kara àdduna tukki, ku ci defati loola daana ci am.
Waaw. Walahu ajruha man wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama.
Jeex na, ba kara yomal xiyaam da ngay am ci loola.
Cey. Sëñ Cheikh Ibra.
Kon Cheikh Ibra damay wax ni képp koo xamante ni dox te li tax mu doy waar mooy Cheikh Ibra Fall daa yéeme.
Xam nga daa fexe ba ber Sëñ Tuubaa. Ber gi mu ber Sëñ Tuubaa nag, ci biir beruk Sëñ Tuubaa gi ci la ko Sëñ Tuubaa ber moom.
Dëgg loolu.
Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Daa ber Sëñ Tuubaa mais si biir bër Sëñ Tuubaa bi.
Ber gi mu ber Sëñ Tuubaa ci la ko Sëñ Tuubaa ber.
Ak wér.
Baa xam nga ni Sëñ Tuubaa ni ñun ñu ni yéemoo ci Cheikh Ibra la Sëñ Tuubaa yéemoo ci Cheikh Ibra. Sëñ Mbàkke Buso nee na maa fekk Sëñ Tuubaa mu toog yor ab téere càpp ndaay ci roq bu xat. Ab téere rek la wax nag, xamuñu ban téere la. Waaye Sëñ Tuubaa mag ñi wax na ne bu musaana wax jox ma sama téere ba, nooru daari la ci jublu.
Dëgg loolu. Seydina Omar Seck général fi mu toog xol bi sedd na moom ku tudd nooru daal tey ñu daal.
Waaw, bu musaana wax jox ma sama téere ba, mag ñi bari nee na nooru daari la ci jublu. Sëñ Mbàkke Buso nee na ma fekk ko mu toog bu càpp ndaay ci roq bu xat, nee naa cëy man ak Ibra Fall.
Dëgg loolu.
Cëy ki koy wax ko ne daa yéemu moom. Cëy man ak Ibra Fall, Sëñ Tuubaa koy wax. Sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke lu xew? Mu ne ko Ibra Fall damaa teg fa ma sama borom teg.
Dëgg loolu.
Waaye léegi damay laaj Ibra Fall nan la mën a nan ban dimension la mën a am ba xam fi Yàlla teg Sëñ Tuubaa mu di ko fa teg?
Waaw, loolu nag mooy question bi, dëgg la de.
Kon kii du doonul ñii. Mu war a ñëw Mbàkke Kajoor nag.
Wax ju rëy, Sëñ Tuubaa dafa xam fi ma solo, dafa ma teg fa ma soon sa borom teg, dafa ma teg fa ma sunu borom teg.
Dafa xam waaw lu doy wa lu teg. Damaa teg fa ma sun borom teg. Moo tax Ibra Fall teg ma fa. Ba ma fa Ibra Fall tegee nag, Sëñ Tuubaa moo tax mu defal ko lii mu ko defal.
Oh,
Baa xam nga ni
nee na sànni naa ko foo xamante ne boo fa xawee ko woon bu yomal xiyam du laal suuf.
loolu Sëñ Tuubaa la ni Ibra Fall sànni naa ko ci mbaq goo xamante ni bu doon xalambaay 70,000 at du tax mu laal suuf.
Dëggal loolu.
Daa ne wax ne Ibra Fall damaa rëcc.
La ilaha illallah.
Waaw, ndax xam nga lu tax mooy Cheikh Ibra mooy jëmm joo xamante ni danaa koy faral di wax ni si suba bi ni ñëw rek maa ngi ko wax sëñ Mohamed Sarr, ma ne ko xanaa xamul ne Cheikh Ibra Fall bu ko réew mi duglu woon ndool jóg fi.
Ah,
Waaw, sëñ Aliou Badara, xanaa amul ñoom président Diomaye yii ak ñoom Ousmane Sonko nan jël njàngaleem Cheikh Ibra Fall dugal ko ci école yi lu mat 6 mois rek laa wax, man waxuma at de, 6 mois ñu diglu Cheikh Ibra Fall.
ci naka? Dëgg la de.
Ba am ne Cheikh Ibra Fall waxoon na jafe-jafe yi jamono di dund bu yàgg.
Dëgg la.
Xam nga lu mu waxoon? Dane ah doom def leen ni man, jamono ngi ñëw te ngeen a def ni man.
Waaw,
Ñu ni ko mag ñi ni ko ay Cheikh Ibra nu ñuy def? Mu ni da ngeen di nungoo liggéey te néew ay bëgg-bëgg.
dëgg la de.
Waaye yéen seen jamono da ngeen du nungoo liggéey ba pare bari bëgg-bëgg. Fi ne président yi loolu dong leen jaaxal, moo tax réew mi di kàkk.
Ci lañ toll nii de.
Kon Cheikh Ibra mooy jàngalekat bu mag bi.
Ba mu koy wax ca gannaaw de, tey jii ma daa mel ni tey a taxoon.
Tey jii taxoon. Léegi nag Cheikh Ibra Fall nag war a wane kan mooy Sëñ Tuubaa.
Wala wane kan mooy Sëñ Tuubaa tey.
Te lii Cheikh Ibra jëkkewu ko. Déedéet, maanaam njëkkewu ko ci maanaam bëgg a wane nitu Yàlla. Ñu bari dañ naan wane nitu Yàlla, waaye façon bi Cheikh Ibra wane nitu Yàlla lan mus a gis ko wane nitu Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax Seydina Omar moo njëkk a wane kan mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ban mën a xam yonente bi ni ñuy toogee fi moom. Seydina Omar waxu nit ñi xamal leen ni leen kii doonul koo xay day toog ci wetam nga toog ci wetam tàllal say tànk. Waroo dugg ci am néegam te woowu la, waroo bokk ak moom aw ñam, waroo toog ca mbedd ma di ko salallu. Seydina Omar a jàngale loolu. Te Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam moo doon jàngal saxaaba yi ak taalibe bi. Moo tax kara bi Cheikh Ibra di jébbalu ci Sëñ Tuubaa, Seydina Jibril la ko doon jàngalu taalibe bi. Bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa lem ko waxal day moo daw yaram. Damay wax ne Cheikh Ibra bu Sëñ Tuubaa doon am dënn buy rëcc karama ne am na dënn buy rëcc, waaye Sëñ Tuubaa digganteem ak borom ëpp na loolu.
Dëgg la de. Waaw de.
Xam nga lu ko wax? Ñam àndal, ndax temps bi lay njëkkanteel. Ñim àndal Sëñ Adama Gueye ak Sëñ Maxtaar Touré, bi ñëwee ba ñu wax Sëñ Tuubaa seenub yóbbante, Sëñ Tuubaa moo leen laaj ñi xanaa amu leen ku ngeen àndal. Kon Sëñ Tuubaa moom xam na li xew moom. Ñu ne ko ah kay, mu ni ko bismillah.
Xam na la xew.
Wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lam mbiram.
Fi
Ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ni texe. Wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ bi lam mbiram. Ba kenn du jot ci baatinam lu dul ca bis ba ni texe. Jaaraama Seex Ibra Faal,
Mat na ko de.
jaaraama Seex Ibra Faal, lampi bi Seexi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamaan, Yàlla nga doon yay berexe. Jaaraama Seex Ibra Faal, lampi bi Seexi Bamba taal, leeral nga réew mi yaa kamaal, Yàlla na nga doon lii berexe.
Na ngay kànn gi am na solo lool. Tubaarkàlla, macha allah.
Cheikh Ibra jàkkaarloog Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, yaakaar jaam ñi, wax ko wax ju daw yaram, waaye mu wax ko ku ñime responsabilité.
Cey. Waaw.
Moom mi ko wax it mu xam li muy wax lu mu
Dëgg la.
xam nga nit dana wax ba pare te li muy wax du ko bàyyi xel. Cheikh Ibra li muy wax da koo xam. Sëñ Tuubaa da ko ne ndongo li doon tànk yi, mu ni ko xanaa bëgg àgg ci Yàlla.
Dëgg lool.
Karal la Sëñ Tuubaa mos a dégg loolu diirub li muy nekk ak mag ñi.
Cey.
Maa ngi koy wax léegi Sëñ Mouhamed Sarr, dama ko wax ne Sëñ Masamba Diop Samb bi mu demal Sëñ Tuubaa ab gopp
Cey, ci daara ji wallaay day.
daara ja booba ñu nga fa ca daara ja, sas yi doon yi daan joxe, Sëñ Masamba Diop Samb moo wax Sëñ Tuubaa ni ko baal may lay bayale saw sas.
Dëgg lool. Oh.
Bu koy bayalee leen saa yi bu ñuy fekk ñu añ bàyyi ko. Sëñ Tuubaa ni ko Masamba Diop Samb kara ba ëllëg yow ma la xiyam ba añ jafe danaa la joxub añ. Te ba ko Sëñ Tuubaa di diggub añ moom Sëñ Tuubaa amul añub tey, Sëñ Masamba Diop Samb mën koo gëm.
Dëgg lool. Dëgg lool.
Sëñ bi loolu mooy nit, loolu mooy tolluwaay.
De
Yow ki lay dikk añub ëllëg amul añub tey, waaye leer na ne Sëñ Tuubaa am na ko.
boobu ñu ngi ci daara ji. Est-ce que
Ndax ah tey ni jami aduna salabi wala taqulu soxla waxta talabi li aw si la si uridu woon faxa bi yàlla waraa yaa muxni an miftaxa.
la waxtaan talal cey tawat xaqan.
Sëñ Tuubaa loolu wax. Jàng ko léegi yow ci Minanul Baaxi Xadim, isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu bil ilahi salaba lii jaada bi tawhid rabbiyal ahad mus jaadali bi qul huwallahu ahad.
Cey. Dëgg loolu. Waaw góor.
Sëñ Tuubaa mooy koo xay engagement yi jël digganteem ak boromam Yàlla da koo nangul bu yàgg. Lépp lu Sëñ Tuubaa wax, Sëñ Tuubaa dafa wax ne wajjaxal Sëñ Tuubaa joo dégg jaxala la, wajjaxal joo dégg rek jaxala la.
Dëgg la de.
Cheikh Ibra da wax Sëñ Tuubaa ni ko dama bëgg àgg ci saa borom. Sëñ Tuubaa di tekk ni ko ndongali nga ni, mu ni ko dama bëgg àgg ci saa borom. Ba mu ñetti yoon Sëñ Tuubaa ni ko moom suñu borom moom nga wax de bu xamoon fu mu ne doonu fi fekk.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra ni ko damaa topp ab tànkam ba mu dugg ci biir kër gii.
Dëgg loolu.
Waaye léegi yow kii topp tànk xam na li xew moom.
Waaw, ki mën a xam fa Yàlla ne.
Waaw, bay topp tànk bi xam ci jëmm ji mu sopp, kooko mat naa bàyyi xel.
Cey. Leer.
Sëñ Tuubaa ni ko dégg na leen.
Tey ñaar ñi de, est-ce que
Kiy wax ki muy waxal muy Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ni ko dégg naa la. Nis tuut ñoom ñaar ñu jóg, ndax Sëñ Tuubaa daal dégg lu mu sa dégg, te xam na li mu bëgg ci digganteem ak boromam ngir xetti li jaam ñi, kii moom moo ci man dara moom.
ay nee na ko dégg naa la de.
Dégg naa la rek.
Déggal loolu.
Ñu dox tuuti si Yàlla Badara. Mag ñi wax nañ ni ñoom ñaar dox nañ, jóg nañ ba taxaw jógaat toog, jóg nañ ba taxaw jógaat toog, ngir lan? Waxtaan wu dox seen diggante.
Dëgg la. Ba ñu xamante du fii de.
Pas-pas yi moo bokk.
Dëgg la.
Xam nga lu Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa wax Cheikh Ibra Fall, da ko ni wax, da ko wax ni ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mi may liggéeyal, su ma ñëwoon jamono man Sëñ Tuubaa fekkuma benn jeexital, ñu ne asamaan sii moo ko daan tiim, suuf si ci la daan dox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man Sëñ Tuubaa am naa pas-pasu liggéeyal ko ba am li ma bëgg, am na ko.
Bu wër.
Cheikh Ibra Fall ni ko man ki may seet, ki may seet mbindee fi buñ takkoon buñ sooboo ci biiram mu setal leen.
Dëgg loolu.
Mbindee fi buñ takkoon ñoom ñëpp buñ sooboo ci biiram mu laabal leen ban laab, mu setal leen ban set wicc.
Yaakaari jaam ñi. Cey.
Déggal kooku daal di koy wax ni ko man ki may seet man Cheikh Ibra Fall su ma ñëwoon fekk ñun ma lii mooy bàmmeelam, danaa sukk ci bàmmeelam di ko liggéeyal ba am li ma bëgg.
Dëgg loolu.
Sëñ Tuubaa ni ko kon Ibra Fall noo bokk pas-pas, kon yoon waa ngoog
Moo tax mu doon wax naan may yoon wi, ku ma weesu weesu nga dig bi ko agsiwul maa ngi.
mooy yoon wi. Xam nga lu doy waar sax, Sëñ Cheikh Ibra ba musaana toog ci wetam daal di wax ni yoonu Sëñ Bamba mu la aadoom tuub ko, Sëñ Bamba da aw yoon ab dëkk la, Ibra Fall la yoon wa fa jëm.
Xam nga ne fi mu ne nii lan moo ma xaw a tiis.
Waaw,
Waxtu wi jeex na ba
ëpp naa wax.
tegi minute.
Ah loolu
Ngir wane ni waxtaan bi jaar na si yoon lool te am na solo.
ah tubarkalla ñu guddi ko tubarkalla
Ndax day neex ba buy jeex sax doo ko yëg.
ndeysaan tubarkalla ah loolu de moom
Waaye nag sëñ maam Maram, li ab tàmbali la incha allah.
waaw tubarkalla
Faaw danañ amaat yeneen jotaay ngir yaatal ko. Ndax fii nga bàyyee moom laay wax, moo tax man la fii nga bàyyee.
ndax lii lépp Cheikh Ibra la. Waaw
Mbiri télé kañ moo doy waar rek, ay waxtu la, waaye daal fi nga bàyyee faaw danañ ko tàmbaliwaat rek daal di koy woyal, mënut a ñàkk.
waaw waaw incha allah waaw.
Yan kàddu ngay tëjee?
Jërëjëf sëñ Aliou Badara ci ni jotaay bi tëddee ak ni nu bëggee woon mu tëddee ni, ndax waxtu waxat wi, ndax loolu ab tàmbali, waaye bëggoon nañoo ñëw ci tasawuf Cheikh Ibra Fall ni mu ko doon dundee moom, ak it moom Cheikh Ibra Fall ci boppam Dimbali gim dimbali nit ñi ci Sëñ Tuubaa ba léegi te nit ñu bari yeewoogun ci.
Waaw lay. Dëgg la. Dëgg la.
Loolu bëgg nañ ci ñëw ci yaatu, ci point yaatu. Waaye nag ñu ngi lay sant Sëñ Aliou Badara, di sant Sëñ Seex mii ci njàng mu am solo bi.
Incha allah. Dana amaat de. Waaw, jàmbaar la.
Njàng mu tegu ci yoon la te am solo.
Jàmbaar la.
Di sant Sëñ Mohamed Sarr mii ni ma ko waxee woon.
Ndeysaan.
Seen gàmm googu le 1er janvier la.
Fan la?
Caar Fuyaay.
Caar Fuyaay. Fu mu nekkee?
Ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Caar Fuyaay ji mu ngi ci ginnaaw Tubaatul.
Tubaatul. Ndeysaan.
Tubaatul la nekkee.
Di ziar bu baax a baax sëñ Jiili Puy ca Tubaatul ak mboolem njabootu ko Serigne Ibrahima Puy foofee ca Tubaatul ñoom it ndeysaan.
Waaw. Waaw. Jeex na. Moom mi mooy jëwriñ ji, moom Sëñ Mohamed Sarr.
Est-ce que
Sëñ Aliou Badara ñu ngi lay sant bu baax.
jërëjëf.
Dellu di santaat Sëñ Fallu Kan, di ko ñaanal su borom guddalu fanam, wéralu cëram.
Waaw, sunu sëriñ, sunu lépp wax dëgg Yàlla.
Di siyaare ñëpp, di siyaara waa kër ga ñu nga toog di seetaan, di siyaara soxna yeeg ñëpp rek.
Ndeysaan.
Bu dee kër ga ma jógee, ñoom soxna Xujja ñu ngi seetaan, sama wujuru jigéen soxna Kodd mu ngi seetaan, ak ñoom ko seqal ñëpp ñu ngi leen di siyaara bu baax a baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di siyaara nag waa kuréelu Ahibaul Xadim.
Baax ndeysaan.
Nga xay man Daaru Xudus Sëñ Moustapha Ndiagne mooy sama sëriñ, mu Sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko ñaanal su borom guddalu fanam, wéralu cëram.
Déggal loolu.
Ñu ngi siyaara, waaw, Sëñ Moustapha mu ngoog kuréelu Ahibaul Xadim gépp ñu ngi leen siyaara.
Cey sëñ Moussa Ndiaye. Ay Baay Faal la de.
Ak kuréel gii ma bokk ci Dakar mooy kuréelu Wakana Haqqan, ñoom sëñ Aline, sëñ Bada Ndiaye xasaayit daal ñëwoon na fi, invité woon nga ko fi, ak sëñ El Hadji Faye ak ñi ngi ko seqal ñëpp.
Est-ce que
Ñu ngi siyaare bokk taalibe bi yëpp, di ñaan suñu borom guddal seeni fan, di siyaare sëñ Assane Kan Nasru, mooy mu ngi topp jotaay bi léegi, moom mooy wax ni mu ngi topp jotaay bi, ak sëñ Cheikh Kan, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di ñaan suñu borom guddal seeni fan, wéral seeni cër, di wax mbokk yi ñu ngi jégglu lu jub ci wax ñu sante ko Yàlla, lu dëng man mi doon wax maa matul.
ndeysaan. Amiin. Ndeysaan. Alhamdulilah. Amiin. Ndeysaan.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sunu xol sedd na. Xam naa yow damay bëgg moom tàggoo geeg yëkkatiwaale ngir ñaanal ñu si jotaay bi si xasida yi ñooy ànd. Waaye di fàttali mbàccum gerte Xelkom 2025, xam ngeen ni ñu ngi ko jàpp le 5 décembre incha allah. Ndeysaan kuréel yaa ngi woote bu baax a baax a baax. Nuuru Daareeni Touba Xelkom France, Daaru Chakour Taysirul Asir. Xam ngeen ni si jëwriñ ji di soxna Mam Bousso Ñang mu ngi ciy woo mboolem mbokki taalibe yëpp rek, di jàmbaar lool moom wax dëgg Yàlla. Moom Xelkom mooy léppam, rawatina bis bi nga xamante ne moom la ñuy woote mbàccum gerte. Kon soxna Mam Bousso Ñang ca Paris mu ngi siy woo mboolem ña mu àndal ci Nuuru Daareeni Touba Xelkom France ci daayira bi kon, ak mboolem ñi mu àndal fii di liggéeyal ñoom sëñ Xaadim Sekk ñëpp rek wax dëgg Yàlla. Liggéey bu rëy boobee ñi si bëgg a barkeelu ñëpp rek mu ngi leen si déglu. Sunu bàyyi Taala Gay ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax, moom lii mooy jotaayam, te jotaay bi du ko rëcc benn yoon wax dëgg Yàlla.
Waaw waaw waaw, suñu baal, waaw, maa ngi ci émission bi. Waaw
Moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Khadre, Baye Talla ñu ngi lay ziar bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
waaw, jërëjëf jërëjëf Badiane, naa ma génnee naa la woo, maa ngi ci émission
Sëñ Omar Thiam mu ngi lay bàyyi xel ci Thiès. Waa Thiès moom fi mu ne nii ñoom ñëpp, Cheikh Ibra Pen mboolem seen rek waa Thiès kenn desul.
bi. Jërëjëf jërëjëf. Kon xaaral ba ñu tëj, waaw, naa la woo.
Sëñ Modou Lo ñoom ñëpp ñu ngi bàyyi xel jotaay bi.
Ah, bu ñu génnee ma woo la, waaw.
Xam naa ni Thiès moom buñ ci egsee dama lay bàyyi ak ñoom rek di ziaraat bu baax sëñ général Omar Seck. Waaye tey dama bëggoon beral ziar waa Touba Cincinnati ci Amérique, di sama mbokk yoo xamante ni du ma noppi di ko wax, moo fa demee taxawu gi foo koy natt wees na ko rek.
Ndeysaan.
Rawatina Baye Diassé, sunu Baye Mamour Diassé, di ko ziar bu baax a baax. Serigne Bassirou Mbacké mi nga xamante ni moo fay imam bi, ñu ngi koy ziar bu wër a wër. Waaye di ziar bu baax a baax sëñ Bamba Diop mel na ci Cincinnati mook soxna si, ñu ngi leen di ziar bu baax. Di ziar sëñ Maam Cheikh Jaxate foofee ci Touba Cincinnati, ñoom sëñ Ousseynou duñ leen fàtte benn yoon wax dëgg Yàlla. Ñoom gaa yëpp rek duñ leen fàtte. Sëñ Adama Ba mi nga xamante ne moom lañ fa fekk si woon duñ ko fàtte. Waaye di sa beral nag sëriñ Ahmadou Kali di murit saadix, murit boo xamante ni noppeeg bëgg sëriñ bi wax dëgg Yàlla. Moom sëñ Ahmadou Kali ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax sa Touba Cincinnati te Amérique ak mboolem seen rek ñoom ñëpp rek fu ñu mën di nekk duñ leen fàtte benn yoon.
Torkal.
Sëñ Cheikh suñu xol sedd na, borom café Touba Samfal. Waaye nag tey moom gis nga was wala jommal de, xam naa Chérif boo jegee nga ñëw wan ñu niñ koy defee saa su ne xéewal yu bari yi nga xamante ni soxna Mariama Jaxate moo koy def. Tey moom ay crêpe la ñu indil yu am solo. Xam naa ni moom Chérif moom la ñu waroon a kii yëpp def kii na ko xéewaloo na ko boole si was woo xamante ni moom xam naa ne was bi moom sëñ Cheikh yow miy defar was yi, was bi moom soo demee xam naa ne da nga ko copier rek ak café geeg lépp ndeysaan. Soxna Mariama Jaxate nu ngi koy ziar bu baax moom njaboot gi, ñoom soxna su gaawaa nag, ñoom soxna Awa Bousso, si saa su ñuy def Jazbul Murid rek lépp luy xéewal yi ñoo koy toppatoo te sëriñ bi rek tax. Di ñaanal sëñ Basiru Jaxate mi mu àndaloon ñu liggéeyal Yàlla, suñu borom yokki leeram bu baax, barki maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw. Suñu Asan Kan moom lay nuyu.
Sëñ Cheikh, waaye sëñ Fallu Kan Nu ngi koy ziar bu baax sunu baay boobu.
Waaw.
Di la sant bu baax, ndax bañ la waxee émission bi dañ ne ma moom déedéet di sama kilifa, faaw ma sàkku si ndigal ba noppi te mu mate ko.
Jërëjëf. Wallaay ndeysaan.
Ni ma waxee di góor Yàlla di borom xam-xam, sëñ Fallou Kane, Yàlla na ko sunu borom gën a yàggal te gën ko sàmm te yokk wér-gu-yaramam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njaboot gi.
Wallaahi. Amin amin jaay.
Sëñ Cheikh, looy tàggoo?
Waaw, naa di xanaa di sant rek waa groupe soppe Sëñ Cheikh Fall Xasaayid boobu léegi maa ngi gis ñu ngi topp émission bi, maa ngi gis message yeeg yëpp ak sama waajuru jigéen xam ne mu ngi ca kër ga, soxna Joor, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di sant tamit ñi nga xam ne ñoo di gàttal rek, ñi nga xam ne ñoom laa nuyoo woon ci tàmbalement bi, ñu ngi sant ñëpp. Waaw, di ñaan nag suñu borom guddal fanam moom sama waajuru góor yi maam Cheikh Mbeng mi xam ni moom moo fi nekkal sama baay, mooy xalifam.
Ndeysaan
Di ñaanal waajuru jigéen ak waajuru góor yi ñoo xam ne dañoo làkku, suñu borom yërëm leen, jéggal leen, xaare
ndeysaan, amiin barki Cheikh Ibrahima Fall, ndeysaan, sàmm la bu
Amin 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 jaay sax, amin amin amin.
waaye suuf see kaw day seen bàmmeel.
baax a baax yow tamit ndeysaan.
Kon bu ko defee rek daal di kii rek.
Waaw.
Waaw, Baye Talla Gueye moom déggoo nee na ma tey indi nga mbër, ma ne ko ay mbër kañ tey kañ moom tubaarkàlla ndeysaan.
Kap laa wax de.
Sëñ Maam Maram, jërëjëf si waxtaan weeg xam-xam bu rëy bi. Sëñ Mouhamed, ñu ngi lay ziar bu baax Sarr, wax dëgg Yàlla tey wàcc seen bis boobee incha allah ci janvier.
Wallaahi wallaahi.
Waa kuréel xidma tamit ñi xam ñooy sàmm war may penc mi ci ndigalu Sëriñ Cheikh Mountakha la, ñi xam ne liggéey ba fee Thiès kër ga ñooy sàmm war may, ñi xam daanaka ba dara du dara ñoo fa nekkoon laataa sëñ bi woote liggéey bi, ñoo fa nekkoon di sàmm war may kër ga ak a yeesal.
Waaw ndeysaan, pencum Madina Fall, kër Cheikh Ibrahima. Ndeysaan, dégg nga dégg nga wallaay
Ñooñu tamit maa ngi leen sant bu baax a baax, maa ngi gis message yeeg yëpp.
ndeysaan,
Waaw, di leen jàllale seen liggéey boobu noonu, ay jàmbaar la lool.
dégg ñu ko ñi ndeysaan
Jëwriñ Sëriñ Cheikh Fall jëm Sëriñ Cheikh jëmm bee moo ñi xam ne ñooy seetu war may kër ga fee ci penc ma.
tey déggoo ñi suivre si internet bi jamono ji si Facebook bi
Waaw, ñu leen jàllale.
Ndeysaan.
ñu ngi commenté naan ëpp naa def bu mu jeex, waaye nag moom lu juba jeexul jugi fi, loolu la ñuy wax incha allah.
Yaa lu jiwa jeexul jógu fi. Wallaay wallaay, waaw waaw
Moom kañ ce n'est que partie remise ni ko tubaab yi di waxee incha allah.
waaw, wallaay wallaay, waaw.
Kon nu waajalaat ko bu baax a baax rek, ndax na nga tàmbalee am na solo ba fa nga yem, waaye incha allah tegal baaraam foofu ñu dem te ñëwaat rek.
Incha allah incha allah incha allah. Wallaay ndeysaan. Incha allah.
Kon sëñ Cheikh, looy yëkkatee jotaay bi rek, bu ko defee ñu mën a tëj jotaay yi, di santaat mboolem mbokk yi ñu doon teewlu.
Waaw. Wallaay ñu ko ñaan wallaay.
Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall jamono jii nag di ko wax ne namm nañ ko lool te di ko bàyyi xel nag Baye Fall, waaw ndeysaan, waaw wallaay ndeysaan, waaw ku bëgg lu baax te jàmbaar lool sëñ Mamour, waaw Yàlla na ko sunu borom sàmm si barke maamam ju tedd ja Baye Cheikh Ndaw.
Sëñ Mamour ñu ngi koy siyaara ndax sax sama xarit la te xamante nañ baax. Waaw, ñu ngi xamante kër sëñ Abdourahmane Ndaw, sama ku bëgg lu baax sëñ Mamour, ci jàmbaar lool sax, Yàlla xam na ko. Waaw, sëñ Mamour, waaw. Wallaahi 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 wallaahi, ñu ngi koy siyaara bu baax, ñu ngi koy siyaara.
Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Xam naa fi mu ne nii moom man moom manqué na ma lool wax dëgg Yàlla.
Lool lool manqué la nu koy ndax man bu fi newoon damay dimbali sax, bu fi newoon damay dimbali.
Baye Fall gaawal dellu si waat rek. Waaw day moom ni muy def jotaay bi kéemaan la daal, waaye booy ñëwaat nag incha allah dina ko fekk si kàttanu Yàlla.
Waaw, day gësam. Baax na incha allah, jërëjëf incha allah.
Waaw sëñ Cheikh, kon nga yëkkati rek ñu yëg tàggoo.
Tawran tajini wa tulini jawaisa wa taaratan liyatudi bil busarati rammat Suleyman bi sarfi am maziyati كما تقود زمامي للرزيات. أبداك استاد قلبي حسن بهجتها ووجهت للهدايا بالمبرات. أمسكت طيب نفسي كي يميل لها وغاولت ميل قلبي للغديات. وخاطبني بما يدعو لخدمتها وأزغرت صدق واد بالرغيبات. دورا تجيني وتولني جوائزها وتارة ليتهدي بالبسارات.
Gaa yi ñoo
لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأنها ذات ميل في المقالات.
Tey
كان المواعيد رقوبنا مثلا وما مواعيدها غير الخيانات. ليست تري صفو إلى قد أردت كدرا
kadaran, wallahi ndeysaan kadaran.
من بعدي وتداري بالمكيدات. ولا ترن وإلى أدخلت دارا في وتنمر غما في المولات. فوت إلى من لا يدخلني طورا وفيات خنا الغواني لواتي لا تكافئها سلمى وخند وليلى في الخريدات. هنا الغواني اللواتي لا يفوز بها إلى الذي استعان بالتقوى بتاعات.
Cey.
هنا الغواني اللواتي دربات فيما لها من خيام وسط جنات. خير الله حين لا يخاربها خير ولا درن دامت نقيات. خير الله أقرب المقدرة تتى الغباب من البساس سليمات.
Cey.
فقنا القناديل نورا تيبابخ يخرج البدر يد فوق سماوات. لا إله إلا الله.
Cey.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Cey.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Cheikh Mbacke Cheikh Fall Baay Góor Fall Cheikh Modou Amé.
Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi seexaat bu baax sëñ Pape Ousmane. Ñu ngi jégaluwaat bu baax mbokk yi ndeysaan ñiy commenté. Déggoo ñu naan mënoon nañoo dem ba 3 heures du matin. Man leen wax dëgg Yàlla am nañ yéene bu waaye nañ dem dikkaat rek. Waaw, am na ku ne moom daa yéegoon sax, waaye nag kéemaan la daal, yàqal naa ko nee na maa ngi koy tuub de. Moom daal mbokk yi ñu ngi commenté boobu ba léegi rek. Di ziar bu baax a baax a baax ndeysaan sëñ Murid Diouf moom it sa Thiès, mu ngi bàyyi xel jotaay bi bu baax a baax mboolem seen rek. Kon daal di joxe daje incha allah beneen talaata rek incha allahu rabbi, te waajal Mbàkke Kajoor ak bis boobee nga xamante ne waa kër sëñ Babacar Mbow si lañ war a jébbalee caabi gi gis Bamba, di barab bi maam Cheikh Ibrahima Fall jébbalu woon si Serigne Touba Khadim Rasoul. Jaajëfal baax Chérif Gueye mi ñu doon jàppale ak Pa Ousmane Diop si wàllu xarale yi. Di leen jox daje incha allah beneen talaata. Wa axiru daawaan an alhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin bak Cheikh, amin bak Cheikh.